Ci li nga xam Walalee seen bopp si lañ nekk. Démb nag, gannaaw tàggat bi, ñu gis ñu graduate comme ni ngeen ko gisee noonu, mu nekkoon lu am solo. Kilifa nag wax ci kàddu yu am solo, gërëm li nga xam ne seen army officers yi ñëw fi train suñ wala tàggat ñi nga xamante ne mooy suñ army officers, ñoom tamit pour ñu xam li nga xamante ne mooy naka lañ mun a taxawee buñ leen soxalee ci seen liggéey bi nga xamante ne si lañ nekk.
Waaw, taxawaay bu am solo la, ndax li tax mooy ku nekk xam na ne réew mi nu mu toll woon ci diiru 22 at yi weesu ci nguuru Jammeh, ñëpp xam nañ lu bëri ci li nga xam ne moo gën a nekk jegeñaale ci yaakaaram moo nekkoon takkader yi. Takkader yooyu nag, tey bu fekkee kooku jógee na fii, ñëpp ne security reform dafa bokk ci lu nga xam ne nguur gi dañ ko diggee woon. Bu fekkee ñu ngi gis coppitey doxal li nga xam ne mooy doxalinu security bi, tàggat leen ci wàllu xam-xam, tàggat leen ci wàllu li nga xam ne moo nekk doxalin ba lépp lu jëm ci seen liggéey mu gën a yomba di méngoo ak ni ak ak yelleefu doomu aadama di demee ci àdduna bi, bañ xam li leen war, ñàkk xam li nga xam ne tamit moom mooy li leen warut. Ñi tàggat leen tam ci nuñ déggee ni nga ko waxee, kilifa yi wax nañ ko ci yu bëri yu nga xam ne lu war a xew ci seen diggante ak doomu aadama yi la. Saytu leen ci seen kaaraange ak yu jëm ci yooyu, waaye delloo ci njëkkal tam nguuru Germany, ndax jàpp nañ ne jëppi ñi gis coppite nguur am ba tey, ñaar réew yi lu bëri dafa tax ci seen diggante.
Chancellor bi sax si wax na ko ci ay
Exactly. Li ra tax ci seen diggante, buñ gisee lu mel nii mu yokk ci muy wàllu kaaraange, xel dina dal. Te jàpp nañ ne ndaw yi fa jógee noonu, comme niñ ko waxee ci report bi, xayma lu ëpp 100 la. Ñoom ñëpp tey war nañoo mën a implement lañ fa jàng ba ñu gis coppite doxalin ci wàllu takk der yi, ba ñëpp buñ leen gisee dinañ leen naw ci ñi jàpp ne ñii réew mi moo leen gën a yitteel bëgg-bëgg benn doomu aadama kese.
Very good. Maam ji Mon Ñang, training yu mel nii buy am, gis-gis yi li nga xamante ne mooy askan bi ci am ci military bi, comme maam ji wax na ko, 22 years nuñ doon nuñ jege woon ko fi nekkoon njiiti réew Jammeh, gannaaw bu mu fi jógee ak seen taxawaay ci jamono jooju, ñu bëri am ci beneen gis-gis. Waaye buñ gisee ñu leen di tàggat tàggat yu mel nii, ndax jàppaloo ni gis-gis bi dana wuutee léegi, ndax réforme si ñoo wax gaa ngi ci, te jàpp naa ne lii tamit dana bokk ci li nga xamante ne dina tax ñoom seen taxawaay pour taxaw réew mi ak nit ñi mu war a nekk beneen facette ci li nga xamante ne mooy ci nit ñi nuñ leen yaakaare ak seen taxawaay ci réew mi.
Jërëjëf Amadou, lii dina si bokk bu baax a baax parce que lu am solo la, rawatina comme ni ko maam waxee, because Gambia dafa nit pour ànd joxante loxo ak réew yi mag yi pour lu ndimbal jógee si ñoom ñëw si réew yi Gambia, parce que soo bàyyi xel Gambia nekku réew mu munal boppam lu bari, rawatina si wàllu sécurité bi. Am na solo training bi trop, te am naa yaakaar ne ndaw ñi ñi train nii, xam-xam buñ fa jàngee ak lu ñu leen jàngal yëpp dinañ ko jox doomi Gambien si tasaare ko si wàllu kaaraange bi, si wàllu professionnel bi, because army tam dafa war a nekk koo xam ne ku xam li muy def la, xam ak ak yelleefi doomu aadama ba war koo doxal.
tasaare ko ci ñoom seen biir
Kon yaakaar naa si mbiri militaire si biir réew mi, Amadou, defaraat ko dafa am solo bu baax, te lii bokk na si tànk yi. So loolu am na solo, am nañ si mbégte bu baax.
All right, loolu am na solo. Su ko defee loolu moo xewoon foofu ci Fajara Barracks ci démba, gannaaw bi nga xamante ne mooy lu ëpp 100 ay military officers ñu tàggat ci ay daanaka ci diir weer, benn weer. Gannaaw loolu nag ñu gis démba ñu doon ñoom tamit graduate ci li nga xamante ne mooy ci training boobu. Gannaaw loolu ñu wey wax ci leneen ba léegi ci Good Morning Africa. Next on our stories, of course, we'll talk about the Karpowership. Now, Karadeniz Powership has given materials to support to small-scale fishermen in Banjul to facilitate their underdock activities in the fishing with the giant vessels from the European Union, China and Senegal on the River Gambia. The small stretch of water offers fish and domestic use with major fishing centers on Tanje and Banjul, but retail markets are becoming empty of the sea nutrition thanks to the large number of players allowed into the waters. The environment of the empowerment, rather, the empowerment of the young fishermen community with nets and life jacket, as Fatoumata Jajo reports, is expected to reinforce the supply of fish for domestic consumption within the capital city.
Karadeniz Powership on Thursday donated fishing net, twines, floaters, 6 and 8 millimeter of 30 core rope and life jackets to Fishermen Association at Banjul landing site.
The donation is aimed at providing fishermen with equipment to enhance their fishing activities for better production and to save life. Karpowership have been making previous donations in the country, such as giving out rice, sugar and oil during the Muslim month of Ramadan. They are also engaged in the rehabilitation of hospitals and giving out support to orphans. The fishermen praised the donor for the gesture, saying it could not have come at a better time when they are experiencing a lot of challenges. They said the donation will take them to another level. Speaking on behalf of the beneficiaries, Ablai Ba commended Karpowership for the peaceful relationship they maintained with them since their setup in Banjul. He said the donation will solely add value to their job.
Lii sant nañ leen, gërëm nañ leen si tur association bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Since you came here, there have been absolute peace. This is the true meaning of neighborhood. This donation will definitely add value to what we do. Honestly, we have no problem with your stay here. We really appreciate the support and we thank you.
Yëpp am di leen naan welcome, di leen naan yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla yombalal nekkin bi.
Karpowership project manager Yankuba Mambure said the company will endeavor to continue providing its social responsibility to Gambians to enhance growth of the local people and bring development.
We plan to engage in more corporate social responsibility activities, both in the health sector, the education sector, the environment, and other areas based on the assessments that we are doing. In fact, I'm not going to disclose them, but we have already identified some that we need to carry out before the end of this year.
Mr. Mambure further made clarifications about the current power shortage in the country, noting that they have no issues on their side. He mentioned that their partner company NAWEC is currently carrying out maintenance.
If you go to NAWEC's Facebook page, they made an announcement. One of their engines, known as Watsila, is going through maintenance and is for a period of 3 weeks. In fact, as a result of that, even though we are in full operation right now, we are fulfilling our contractual obligation of providing 30 megawatts that we are assigned to do according to our power purchase agreement. We are in fact going beyond that level now to fill in the gap. We want people to understand our position. As mentioned earlier, even human beings, we need maintenance. So you cannot fault NAWEC for doing maintenance. If you don't do maintenance with what you have, eventually you run into more problem. So we are even going up to 33 megawatts at this point, not just stopping at 30 that the contractual agreement has obliged us to fulfill.
Karpowership is currently partnering with NAWEC to cater power for all regions in the country. Operating in different countries, it currently has 22 power ships around the globe with a capacity of 3,500 megawatts.
That report there done by, of course, Fatmata Jaju, our very own one. Now, yes, Karpowership Company donating some fishing materials to Gambia's fishermen, which I think is a very, very worthy one. Ma dellu si rek, Maam Jibi Moon Ñang again ci li nga xamante ne mooy ñun ñoo ko gisandoor, ndimbal bu jógee ci compagnie bi nga xamante ne mu ngi ci réew mi, jàppale nappkat yi tamit ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci capital bi foofu Banjul, pour ñoom tamit ñu mun a dugg ci biir géej bi, mun a, you know, napp, jàpp jën yi nga xamante ne daal ñoo yooyu leen soxla. Ndax gis nga ci biir report bi wala story bi sax, ak na yeneen réew yi nga xamante ne ñu ngi fii si suñ ndox ji di ci napp, di ci téye jën yu mag, di ko yóbbu ci bitim réew yi, European Union, China ak Sénégal, ñoom yëpp am nañ accès si suñ water si. Waaye nag ñun suñ nappkat yi, jumtukaay yuñ yore taxut ko mel noonu ñu mun a def wala def yeneen liggéey bi nga xamante wala yeneen napp bi nga xamante ne bugg nañ ko def ba mun a am li nga xamante ne mooy jën yi ñu soxla. Ndimbal yu mel nii, lan nga foog ne loolu la mun a yokk ci ñoom seen taxawaay pour mun a daal, you know, taxawee taxawaay bi nga xamante ne Gambien si nañ ci gis seen bopp, surtout ñoom tamit, comme ni ñu ko waxee, kontaan nañ ci ndimbal bi ak yooyu?
Waaw, lii lañ doon xaar ci ñu mel ni Karpowership, ndax biñ ñëwee fii ñu bëri ñu ngi ko doon jooytu di wax ne waaw, Tey boo gisee Karpowership duñ jëndee ci réew mi li nga xam ne mooy essence, duñ luwaas fu ñuy dëkk, seen lépp ci biir ndox mi la. Tey bu fekkente ne ñoom tamit li ñuy generate ci income ci biir réew mi, ndax contract la bu nga xam ne luy yokk NAWEC ci wàllu li nga xam ne mooy mottali seen liggéey. Gis nañ kenn ci ñoom mu ngi ko doon wax léegi, la nekk ci contract bi sax mooy 30 megawatts, waaye dem nañ ba gis nañ ne ga NAWEC buñ nekkee ci yenn difficulties, ñoom dinañ yokk extend dem ba 33 li nga xam ne moom moo nekk megawatts. Loolu tamit bokk na ci lu ñuy xaar ci compagnie yu mel ni bu ñëwee ci réew mi invest fi, seen investment tamit nañ jimbalee ñi nga xam ne ñooy ndawi réew mi. Wax nga ko léegi, boo xoolee nappkat yi nekk ci waafu yi ci biir réew mi, foo dem muy Tànjee, muy Banjul, foofu ñu def ko te jàpp nañ ne comme niñ ko waxee lañ def joxe nañ ko, waaye nekkul benn côté rek lañ ko joxee. Ñoom ñëpp tey buñ ci war a gis seen bopp dina am lu muy yokk ci seen liggéey ba comme ni nga ko waxee ci ñu mel ni tey Chinese vessels yi, seen gaal yu mag yooyu nga xam ne buñ duggee ci biir géej gi, access bi ñuy am nappkat yi duñ ci mën a am lu bëri. Sénégalais yi tamit di same thing, ñu ci bëri tey seen nguur gi sax dañ gis ne dañ bokk ci ñi leen di jàppale, jël gaal yu baax jox leen, jox leen jumtuwaay yu nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ba lépp lu jëm ci seen wàllu napp mu yomb. Tey buñ gisee ñu mel ni Karpowership ñoom tam ñu taxaw taxawaay bu mel noonu, dañ leen di delloo njukkal te xam nañ ne nañ ko jox yitte woon nañu ko.
Am na solo. Mon Niang, lan mooy sa gis-gis ci mbir mi comme ni nga ko gisee ñu déggee ko, ndimbal bi daal comme maam du nga ko nekk li nga xamante ne li am solo la si suñ nappkat yi?
Interesting, ñëw na si waxtum ndimbal bi. Jox nañ ko tam ñi ko yelloo parce que am na si solo. Waa am réew nag jën yi gën a mag yëpp bitim réew di ko yóbbu, so ñun suñ benn ci ni ay kobo rek leen faa fekka. So dafa xaw a doy waar. So fu mu nekk nag am naa yaakaar ne next month benn ci ni dinañ am jën yu réglé yoo xam ne dinañ ko roof. Waaw, ñoom tung sa gars yi, ñoom maam dinañ si mën a lekk bu baax. Am na solo am na
bu
Dimanche ba dimanche lay toog.
Waaw, comme que lu ñoo jël, li ñoo am noonu si biir réew mi leen ko jëlee dellawaat ko fii. So loolu am na interest bu baax. So compagnie si yëpp loolu leen leen di ñaan ñu bañ ji buubu yëpp yóbbu, bàyyi fi réew mi loxo xotti neen amul njëriñ. So Karpowership bi lu ñu def am na njëriñ bu baax. Nappkat itam ñu jëriñoo ko, jëfandikoo ko, séddoo ko si yoon, mu jaar si yoon tam.
Waaw, am na solo, surtout bi nga tuddee benn cin bi ak yooyu. Dama xam ne rek su fekkoon ne ñeneen la na am ñu fi toog a yekkal la, waaye xam naa yow kenn du la yekkal. Waaw, waaye ñu dellu si rek ci waxtaan bi ba léegi mu ngi leeral ci ay kaddu, because jamono ji ñëpp xam nañ ne seen taxawaay ñoom tamit ci électricité yaa ngi ko doon wax. Waaye mu ngi doon leeral ñoom li nga xamante ne moo leen war, you know, ñu ngi koo def. Waaye xëy na NAWEC ñoom ñu amoon ay issues seen liggéey moo taxoon xëy na jafe-jafe yi am. Mu doon leeral loolu tamit ci kaddu, foog naa am na solo pour ñu leeral loolu.
Waaw, loolu am na solo comme niñ ko waxee, ndax defe naa ne leeral bi baax na, ndax ñu bëri ñu ngi leen doon xaar di wax ne Karpowership li leen tax a ñëw ci biir réew mi mooy taxaw taxawaay bi nga xam ne courant gàllankoor biñ ci doon am lu ci bëri dina saafaraw. Bu fekkee ñëw nañ ñi gis ne dafa mel ni ba tey wanante des na ak ay gëtëm, saafara si lu ci mel ni li nga xam ne mooy lañ ci doon séntu amu ci. Waaye leeral na ko, wane ne soo demee si Facebook page yi NAWEC, ñoom leeral nañ ne dañ nekk di def maintenance te loolu dina leen yóbbu a durable of 3 weeks and stuff like that. Ñoom dem nañ sax ba ñu ngi def li leen warut, yokk seen li nga xam ne mooy capacity, yóbbu ko ba 33 megawatts, te loolu nekkul luñ xaatim nangutoo ko, 30 megawatts la. Kon defe naa ne leeral boobu am na solo pour ñoom tam ñi lett nit ñi wala ñu firi leen, ndax ñu bëri ñu ngi amoon yaakaar ci ñoom tamit dinañ addu ci lu jëm ci constraints yi nga xam ne ñu ngi gis light bi nii di ñu ngi koy face.
All right, loolu am na solo. Su ko defee ñu wéy ba léegi si xibaar yi, wax ci leneen. Mr Njonga replaced Mam Sait Jallow, who has been the councilor's chief since 2015. It has a hard task ahead of which will include rather reshaping of the council. Born in Kanikunda, Tendala in the North Bank region, NBR, Mr. Njonga is a versatile public administrator with solid experience in public policy analysis, public management, and administration. He is extensively and actively engaged in regional administration and national policy dialogues across sectors. He possesses excellent communication, interpersonal skill, and is a team player. Jonga has strong interest and background in decentralization, local governance, and grassroots democracy. That's Mr. Chonga there, or Mr. Njonga, I think, you know, moom, he's the one coming to replace Mam Sait Jallow. Mam Sait Jallow nag, waaw, Tur bi nga xamante ne foog naa tur bu siiw la foofu si ñoomi, ñu bëri xam ko, mu nekkoon ki nga xamante ne mooy yàgg naa liggéey ci nguur gi. Jamono ji nag moom, gannaaw bi nga xamante ne am na ku ko wuutu, waaye si biir xibaar bi ñu ngi wax rek ne ki nga xamante ne wuutu na ko am na experience, yàgg naa liggéey ci yu mel nii, ci administration ak yooyu, waaye li koy xaar, task bi dafa rëy ci liggéey bi nga xamante ne xëy na nit ñi ñu ngi koo sentu ci moom pour mu ñëw mu transform li nga xamante ne mooy council si, indi ci li nga xamante ne mooy lu bees ci liggéey bi nga xamante ne moom fo loolu lañ ko yaakaare, li tax ñu teg ko ci place bi. Ci loolu, ki nga xamante ne yàgg na tamit, yàggoon na ci place bi ak lim ci def yëpp, tey nga war koo wuutu, waaye ñu gën a am yaakaar ci liñ la tàbbee ci place boobu. Loolu tamit, Maam Jibi, noo ko gisee? Ndax moom du am pression, wala da nga foog ne comme expérience bu mu am ak fi mu jaar jaar bi nga xamante ne am na ko, dina tax mu ñëw def li nga xamante ne moom mooy liñ expect ci moom?
Waaw, dañ koy ñaanal rek, yal na yen bi woyof ci boppam. Waaye liñ ci mën a wax rek mooy bu mu jàpp ne dafay wuutu ku nga xam ne lam doon def ñëpp dafa am bët buñ ko tegoon. Na jàpp ne moom tam sas la am, te sas bi mu am mooy ñëw def lu raw la nga xam ne moom la wuutu ci Maam Seet lam doon def, ba ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi mun a gis seen bopp ci taxawaayu liggéeyam, ba période bi nga xam ne moom la fa Maam Seet toog depuis 2015 ba 2019, loolu jiw la ci li nga xam ne moom moo nekk time mu nga xam ne def na ko fa. Kon li ñuy yaakaar ci Mr John rek, moom tam ndaw la, te liñ gis ci moom ak liñ leeral ci li nga xam ne mooy jikkoom ak taxawaayam, jàpp nañ ne ku war a matale place bi la, ba ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jël ne na wuutu ki nga xam ne moom moo nekk Maam Sayet, mu mun a mottali seen bëgg-bëgg ak yéene bi nga xam ne moom lañ jàpp ne mun na koo yaakaar ci lépp lu nga xam ne mooy taxawaayam.
Ndaw la, comme noo ko waxee, nañ ko ñaanal moon ñang yaakaar dafa diis de, te dañ am yaakaar ci moom, moo tax ñu jox ko place bi. Xam naa ne
Am na solo.
Waaw.
Xam Mr Jongo, I know him personally, xam naa ko.
Ok.
Si farlum, si am pas-pas, si bëgg réewam, si bëgg liggéey, am si am, waaw, si am imaan also, xam naa ko bu baax a baax. Nit la koo xam ne daal liñ ko dénk, man am naa si moom yaakaar ne dina ko doxal comme ni ko kum fa replace jógee, because xam na ko, xam na liggéey bi tam. Mu ngi fi woon, definitely ndaw bu am yaakaar la, façon yi ndaw yi leen ko soxla si biir réew mi.
Waaw, te ñu ngi wax ne sax moom yu mel nii def si dee bugg a li yëngu. Te tamit dafa bugg a luy doxal démocratie, di koy dundal.
Xam na nu fu muy jaar ak nit ñi, xam na yëpp. Te nit bu amee, bu teeyee rek, am yar, am dal rek, soo mun na jiite lu nekk, mun na lu mu dugg lu nekk war na mun a sotti. Kon ñu ngi koo ñaanal yéene bi si réew mi am si moom rek, Yàlla na am lu raw suñ njortu daal, nga xam ne mooy nekk bénéfice country bi.
Waaw, su ko defee rek, Yàlla na yéen bi diis comme ni nga ko waxee. Su ko defee mu ngi noonu, moom Mr Chongan, ñu ngi ko wish every best of luck ci li nga xamante ne mooy si new leadership role buñ ko jox foofu ci ñëw mi. Xam naa ne nag task kon ni nga ko waxee, lu bari ñu ngi ko xaar, waaye tamit maam wax na ko, bu mu jàpp ne daal dafa ñëw wuutu Maam Seet, comme dafa war a ñëw i def impress ñëpp ak yooyu. Yaakaar la daal, waaye yàlla na lépp yomb. Su ko defee loolu moo jeexal suñ studio stories yi. Delloo Maam Jibi lenge yi, ñu wéy wax ci leneen, maam.
Sant ak ngërëm da koy ñeel Amadou Kanté, jaajëfal ñi ñuy seetaan. Dañuy ànd ak yéen ba tey ci jotaay ji Good Morning Africa. Li ñuy dugg mooy suñu newspaper review. Gàcce ngaalaamal ñi ko dooleel muy waa Star GSM. Seen i makkaan ñu ngi ci biir réew mi. Boo demee ci Tabakoto di nga leen fa fekk, boo demee foofu ca marché Talinding di nga leen fa fekk, boo demee ci opposite OJ Junction ñu nga fa. Seen jumtuwaay yi ñuy jaay pour askan yi mun a am lépp luñ bëgg, bokk na ci ay mobile accessories, flat screen, charger ak li nga xam ne moom moo nekk lépp lu waay soxla, solo ak yu nu mel. Ñi ànd ak bàkk bi moom moo ñuy dugal ci suñu newspaper review. Ginnaaw njeextalam ñi ànd ak yéen yaatal faram-fàcce lépp lu jëm ci newspaper yu nu yeewoo ci kër gi tey. Njeextalu bàkk bi moo ñuy dugal ci suñu newspaper review. Review bi dinañ ci ànd ak Voice newspaper, Point newspaper, Foroyaa ak Standard newspaper. Amadou moo ñuy jukkil seeni xët, ñu dooree ko ak Voice. Lan la ñu yeewoo ci seen kàddu?
Jërëjëfati maam, ñu seet li nga xamante ne mooy Voice, lan lañ xëyee tey ci suba sile. Government reveals Mile 2 prisons to be relocate to Jambur. Loolu bokk na luñ indi tey ci suba sile, ñoom ñii di Voice newspaper leen luñ fesal. Lawmakers ask GGC to appear with Ministry of Finance for scrutiny. UDP urges President Barrow to honor coalition agreement.
Loolu tamit indi nañ ko tey ci suba si. Leneen lu ñu fesal, nee nañ Social Security and Housing Finance Corporation, no trial balance for respective fund for 8 years. President Barrow's advisor rubbishes 3 years mandate claims. Loolu la ñii di Voice tey indi si suba si la.
Acca, loolu la Voice newspaper yeewoo ci seen xët yi. Ñi dooree ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk nguur gi, wane nañ taxawaayu ne Mile 2, xam ngeen fa mu nekkoon ci booy dugg Banjul, dinañ ko toxal foofa yóbbu ko fi nga xam ne moo nekk ca Jàmbur. Lan la ci xibaar bi leeral?
Exactly. There is a plan to relocate Mile 2 Prison Central prisons from its parent location to Jambur, Kombo South, West Coast Region of the Gambia. According to government of the Gambia in its submission to the 34th session of the United Nations Human Rights Council Working Group. Okay, that's it. I think loolu dana mën a doy.
Loolu moo ci gën a am solo.
Waaw, exactly. Xibaar bi daal mu ngi wax ne nguur gi wax nañ ne am nañ yéene pour dal di génne li nga xamante ne mooy Mile 2 bi fu mu nekk ni, yóbbu ko Jàmbur. Loolu nag xibaar la bi nga xamante ne foog naa ne bu ko Gambien si déggee, am na ñi nga xamante ne ñoo wax ne, you know, lu war a am la, parce que ñu bari ñu ngi jàpp ne Mile 2 bi fu mu nekk ci kaw yoon bi la, ci dafa jege capital bi ak yooyu. Xëj na loolu moo tax ñoom ñu feel ne war nañ ko mën a génne foofu yóbbu ko ci biti, ndax Jàmbur ci boori West Coast Region, ci wala sax boori West Coast Region la nekk sax, nekkul booram. So loolu tamit mu nekk leneen. Lan mooy sa gis-gis ci loolu, Maam Jibi?
Waaw, yu mel nii la ñuy xaar ci réew, ndax réew, Amadou, dara du xëy rek sotti, te la koy sottal mooy am xalaatu mébét naka la ñuy def ba yaatal réew mi. Yaatal réew mi nag nekkul ne jàpp ne ok, réew mi koy na ba kaatong la ci li nga xam ne mooy taxawaay bi, jël yenn jumtuwaay yi nga xam ne leer na la ne ndax dëkk munta dem te amul kaso. Te kaso bi bu fekkee dañ jàpp ne Banjul kese la war a nekk te muy capital bi, ñëpp di fa xëyee di fa gont, te ñu bëri li ñu wax rek mooy ne dëkki ni kaso bi ci biir Mile 2 tëradi na. Tëradi boobu nag defe naa ne bu fekkee réforme am na ci bañ ko war a toxal yóbbu ko Mile 2, dinañ xool doxalini kaso yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di méngoo ak bërëb yi ñuy jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñi def lu teguwul ci yoon. Am na kuy dem kaso, nattu la, sunu borom moo koy teg, waaye du doon li koy gënal ak mébétam. Kon kooku war nañoo nekk ci bërëb yi nga xam ne boo fa demee gaane doo leen xeeb, waaye da nga jàpp ne nattu moo leen teg foofu noonu. Te Mile 2 ñëpp gis nañ na mel. Am na place yu nga xam ne liñ lay wax mooy borom fu muy tëdd kese la. Xat na xat bu nga xam ne yàgg déggoon nañ ñoom ñu ngi jooytu ne ifin courant sax bu correct pour ñu mun a am li nga xam ne mooy ceiling fan wala fan yu leen di jàppale ci wàllu tàngaay bi wàññeeku ak yooyu. Tey bu ñu déggee dinañ ko yóbbu Jàmbur, am nañ yaakaar ne ñi ko fay yóbbu ak nguur gi dinañ ci jël matuwaay yi def ko ci bërëb bu bakkane ba ña fay nekk luy bëri ci gàllankoor yéen doon dund ci bërëb bi dinañ ko mën a fàggandiku.
All right, Mor Niang, ci ni ma ko waxee rek ne xam nga tamit wax ne dañoo toxal Mile 2 bi fu mu nekk, dépense la laaj. Xëy na nguur gi yooyu yëpp xam nañ ko te ñu ngi koo sooraale, ndax tamit doo mun a day wax ne da ngay approve Mile 2 bi nii nga yóbbu ko fale, foog nga dem samp bu bees. So loolu dépense bi ak loolu, waaye nekkin bi ndax foog loo tamit tabax bu bees wala tuxal ko gaam, loolu mun naa nekk lu am solo, waaye nekkin bi ci biir, comme maam ni mu ko waxee, foog naa ne loolu tamit faratal ko wala gën see taxaw, loolu lu am solo la tamit.
Yeah, lu am solo la te gën a lii problème bi si Mile 2 bi noonu dafa jege Banjul wala dafa jege yoon bi. Toxal bi fu mu war a tegee mooy ne fi ñu ko yóbbu dafa war a nekk ne dafa nekk prison bu nga xam ne buy méngoo la ak yelleef fi doomu aadama. Mu nekk prison bu nga xam ne bu méngoo bu jamono daal, boo xam ne nii ute naag bu nekk fële, comme ni ko ma waxee, because dégg neen ñu fa nekkoon di complain nu mu mel, foo xam ne ni pugus bu ndaw la. Waaye xam naa ne toxal bi si fekkee dafa depend si ñi yóbbu tabax boo xam ne ni human right bi recognize na ko, wala ñi tabax boo xam ne ni doomu aadama bu fa dugg di nga xam ne li la fa dugal de mooy xëy na defee de lu mel noonu wala ñeneen ñi sax loolu. Waaye nekk na foo xam ne du di nga si gis sa bopp ba nga xam ne dëgg-dëgg koso la, waaye nekkul koso bu nga xam ne tam bu ànd ak tëccatu la ak métit la ak yooyu noonu. Kaso bu méngoog jamono, bu fekkee si condition yi leen ko bées pour génnee ko Mile 2 yóbbu ko Jàmbur is very important, parce que léegi kaso Mile 2 bi doo ko mun a defaraat ba mu mel ni bu jamono bi ni ko human right bi soxla. Waaye fekkee ne nag foofu leen ko bées pour yóbbu ko Jàmbur, defar boo xam ne ni ku fa dugg tam defe na li ne am nga sa àq ak sa yelleef, comme ni ko maa waxee, loolu jar na ko ne donte le dépense bi bëri na, parce que ay doomu aadama ñoo fay nekk. Te mun nga faa jógee Mun ngaa jógee kaso ñëw from prison to president daf dee am.
nekk leneen, waaw. Ndax Waaw, boo xoolee sax, boo xoolee li nga wax noonu tey, boo xoolee réew yi ñu gën a jege fu mel ni Sénégal, da ngay gis ku nekkoon ci kaso bi ne li ëpp ci li doon xew ci biir réew mi damay toog di ko seetaan ci télé, wala nit yi ñoo may wax ñëwal nga seetaan li. Kon mu woon la ne kaso yooyu tey li ngay yittewoo ci sa biir dëkkuwaay lu ci bëri ñoom am nan ko. La ñu wutalee ak ñoom mooy teg nañ leen benn bërëb. Ndax kaso loolu la, ñu teg la benn bërëb, dakkal say activities, wane ne li nga def ba loxo téye la moo waral lu bëri ci li nga doon def démb mënoo ko def. Waaye terewul nag ñu jàpp la, teg la fu nga xam ne yow foofu boo fa nekkee, boo génnee sax ku la gis dalay yërëm. Loolu tamit defe naa ne toxal kaso bi Mile Two yóbbu ko feneen moom moo mën a indi réforme bu mu sotti ci liñ bëgg ci doxal li nga xam ne moom moo nekk wàllu violation human rights and stuff like you name them, comme niñ jàppee ne xibaar bi boo demee ci biir lu ci bëri ñoom ñu ngi ko fay leeral. Te jàpp nañ comme li nga wax wàllu koom-koom ak liy doxal mën a sottal mébét bi nguur gi yéene la ci am. Te jàpp nañ ne boo xoolee li jëm ci li nga xam ne moom moo nekkoon yéene coalition bi ak nguuri Adama Barrow bokkoon na ci yu mel ni soppi doxalin yii yëpp, Amadou.
Waaw, loolu waxoon nañ ko, bokkoon na ci luñ diggee woon gannaaw buñ jëlee nguur gi. Xanaa ñu xaarandi rek ñu seet how soon la lii di mun a sotti. Li ci des ñu bàyyi ko,
ñi dem ci beneen xibaar bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk pencum ndawi réew mi gaaral nañ seen kaddu taxawaayu ñi nga xam ne ñooy GGC ngir ñoom ñi dem gaaral seen taxawaay ci Ministry of Finance ci lépp lu jëm ci seen taxawaay ñoom tamit.
Exactly. The Gambia Groundnut Corporation has been asked to appear with Ministry of Finance and External Audit for examine. The request followed Wednesday's failure of the corporation to produce appropriate activity and financial report for 2017-2018 before the National Assembly Public Enterprise Committee for scrutiny. Waaw, mu ngi nii, gerte gaa ngi noonu ak ci li nga xamante ne mooy ci nataal bi, ndax ku wax GGC sa xel dem ci gerte. Donte ne sax traite bi jege na, ñoom bii moom bokkul ci seen taxawaay. Li tax ñu woolu leen National Assembly wala député yi, gannaaw bu ñu fa teewee dem ba dafa mel ni seen report, financial report bu 2017 2018 am na lu bari li ci des. Tax nag ñoom ñu wool leen ñu nañ ànd ak Ministry of Finance ak National Audit bi pour ñu dem ak ñoom ci National Assembly bi ñu leeral li nga xamante ne mooy li manqué ci kayit buñ wala ci document bu ñu war a présent wala ci report bi li ci mën manqué ñu mun koo leeral ci kanam yi ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wala loolu nekk ci néegi député yi foofu.
Waaw, loolu Amadou lu war la, ndax li tax mooy xoddeeku ca balaa ngaa lakkle. Ndax tey jii bu fekkee ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu taxawaay njëndum gerte mi, te baykat yi jamono bi fuñ toll ci lolli li ñuy xalaat rek mooy ku gas gerteem bàcc ba pare foo koy jaayee. Bu fekkee ñooñu nag ñoom ci seen biir kër sax muy biir compagnie bi li nga xam ne mooy report bu ñu war a génnee annual yi, loola sax matul ci biir kër gi. Ñooñu buñ diggee baykat yi ne bu demee ba loolu li taxaw rek dinañ jënd seen gerte, te ñoom li ëpp ci gerte gi ñu war a jënd, jàpp nañ ne Ministry of Finance dafa am taxawaay bu nga xam ne ñoom moom moo leen war. Ministry of Agriculture tam am na ci responsibility, waaye ñoom as an institution ci boppam tey guddi yuñ toll nii bu fekkee dañ nekk ci guddi gu ba setagul, baykat yi seen xel du dal. Kon li am solo ñi gis National Assembly members yi wane ne dañ war a ñëw ci pencum ndawi réew mi toog ñi waxtaanee li nga xam ne moom moo nekk seen report bi, ndax loolu lañ doon xaar ci ñoom. Te gis nañ ne ñi nga xam ne ñooy select committee yi guddi yiñ toll ni yëpp ñoom ñu ngi dox liggéey yu nga xam ne mooy tax ñi xool institution yi lépp lu war ci seen doxalin ba lépp lu nga xam ne mooy at bu ñuy dugg balaañ koo jeexal ñoom ñi xam financial budget bu ñuy ñëw def next year lan ak lan la, ñan ñoo ci am gàllankoor, ñan ñoo ci yittewoo ñu doole leen ci wàllu koom-koom ak xaalis. Loolu yëpp lu ñu war a xam la, te ñii jàpp nañ ne ñi soxla ñoom seen institution bi mu dox dafa bëri, te mooy baykat yi ak baadolo yi. Kon ñooñu mottali seen taxawaay, jàpp naa ne institution bi war nañ cee def nu mu gën a gaawee balaa li nga xam ne moom moo nekk January ak lu munta xew. Jàpp nañ ne loolu bi dina taxaw. Te traite bi raada.
Waaw, Exactly, traite bi wax nga ko, naa ko ci boole sax ne bokkul ci waxtaan bi pour wax nguur gi rek. Démba dégg na ci xibaar yi foofu ci Sénégal, ñoom nguur gi joxe na milliards yu bari ci CFA pour ñu pare li nga xamante ne mooy traite bi. Su fekkee nag bëgguñ gerte bu nekk ci réew mi dem ci beneen réew wala Sénégal, nañ ci jéem a taxaw teel a génnee price gerte gi ak tamit def ci taxawaay bu am solo, ndax ñun moom ay baykat lañ. Waaw, loolu dafay am solo. Su ko defee xibaar bi.
Waaw, xibaar bi leerlu buñ ci am mooy dafa war a leer, Amadou, comme noo ko waxee, ñun ay doomi baykat leen. Te buntu boobu dafa war a leer, yëpp a war a leer, rawatina boobu dañ koy support bi ko fi mu nekk nii ñun suñ gars yi ñu ngi fa bay gerte bi teg ko. Fu ma waxee rek mooy ne National Assembly si neen topp loolu ba mu sës, gis na leer na, parce que fu buntu boobu dafa war a leer, parce que buntu boobu bokk na si Pilier yi taw réew mi mooy mbéy mi. So buntam dafa war a leer ba nga xam ne lépp luñ siy def rek dafa war a jaar si yoon, tegee si yoon. Su ko defee, comme noo ko waxee nag, xam ku nekk xam na ne léegi ñu ngi ci gas gerte, léegi ñu naaf bàcc, donte la yeeyeegul ndaay sax man ak maam, waaye ñu prépare nag.
Comme noo ko waxee noonu, xaalis suba dinañ
parce que nag raw dëkk yi daax a bay yëpp, fu ñu nekk ak Sénégal soriwul, ci border bi leen dëkk. Ñu gën a bay si, Nga dem Saloum, dem Ñaani comme sa boor, dem Fuladu.
man xam naa ci dara.
So yooyu nag su ko defee, su réew mum dendal mu am xaalis bu dooyee, bu ñu yéexee dañ koy mbappati foofu noonu de pour mu leer.
Waaw, pour mu leer.
Su ko defee ñu ñaax nguur gi ñuy gën see jàpp waxtaan bi, ñu teg ko si mu gaaw. Ñu génnee beneen xaalis pour jënd gerte bi ren. Nga xam ne noot du am. Da ngay peese rek ñu fay la sa xaalis.
Exactly. Waaw, noté daal war naa xewi ci jamono jële. Waaw, baykat yi loolu la ñoo jooy. Su ko defee ñu gannaaw Waaw, Point newspaper.
ñu dem ak Point newspaper.
Ñoom tey liñ indi daal nee nañ handbook for journalists on budget public finance reporting validated. Loolu indi nañ ko tey ci suba si. Leneen luñ fesal, multi-million dollar multipurpose center foundation stone laid. Ba léegi ci Point ñu ne special cabinet session, government to roll out a national health insurance scheme in 2020. Loolu lañ daal di indi ñoom ñi di Point newspaper tey ci suba si le ñu waaw.
Point ak seen taxawaay, ñoom fësal nañ ci xët mu nuy jukki ne handbook bi nga xam ne taskatu xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci financial report bi, loolu am na luñ ci fësal ci yaatal.
Exactly. Journalists from across all media platforms, together with representative from the Ministry of Finance and Central Bank of the Gambia, on Saturday, 2nd November, validated the draft handbook for journalists on budget and public finance reporting. Organized by the Gambia Press Union, the two-day review and validation workshop at Baobab Resort Holiday was funded by the International Public Institute as part of a project to promote fiscal transparency and accountability. Waaw, mu ngi noonu. Ni ki weekend bu passé si samedi gi, Gambia Press Union dañ amaloon ndaje ba bokk ci ak Minister of Finance ak tamit yeneen kilifa yi pour fexe wala daal draft li nga xamante ne mooy dala boog dañ valider li nga xamante ne mooy benn booklet, mooy book bi nga xamante ne journaliste ñu nekk ci media bi nañ ko mun a yore pour ñu mun a xam lan lañ mun a wala daal pour mun leen dimbale si seen liggéey pour ñu mun a report accurately ak tamit war a mun a wax askan gi affaire budget niñ koy defee ak finance bi yëpp, process bi naka la, nit ñi war koo xam. Ndax boo ko xamut yow, bu ñoo joxee budget speech bi, da ngay dégg président bi wax rek lii lañ dépense, nii la ñu dugal, lii lañ def ni, waaye yow doo xam, doo ci xam dara. Da nga ne waaw, président bi joxe na budget speech wala lii am na, wala adopt nañ ko, jeex na.
Gars yi adopt,
Waaw, wala ministre bi wax na ko, ministre bu finance joxe na budget speech bi ak yooyu, waaye doo ci xam dara. Pour fexe nag wàññi loolu wala indi li nga xamante ne mooy taxawaay bu bees, moo tax ñu xam ne taskati xibaar dañ ci am solo, ñu indi leen, tàggat leen ci loolu. Waaye dañ ci yem am book bi nga xamante dañ ko développe ba pare, kilifa yi ku ne seet bi xam ne lii moom buñ ko amee na leen mën a dimbale seen liggéey ba ñu waxal li nga xamante ne mooy askan gi lu xew ak tamit lan lañ war a mën a xam ci loolu. Book boobu lañ validé ci samedi boobu ci ndaje boobu.
Waaw, am na solo, ndax li tax ñu ne am na solo rek mooy gàllankoor la ci taskatu xibaar yu bari di am. Ndax li tax mooy taskatu xibaar yi, we to sensitize and make people to be aware of everything. Léegi nag da ngay gis ne ñu bëri tey bu fekkee yu mel noonu am na, buñ demee ci nguur gi, bu fekkee dañ ne budget am na, ñu bëri tey layman yi nga xam ne day ignorance like me, li ñoo am expectation rek mooy ne taskatu xibaar bi moo la war a wax outright ne moom dafa war a adopt budget bi wala waru koo adopt. Te yow mi nga xam ne yaay taskatu xibaar bi di liggéey ci ëttu këru tas xibaar, li la war rek mooy nga xool méngale budget bi ak doxalin bi nga xam ne moom la nguur gi fësal, wala institution bi, wala li nga xam ne mooy association bi ak lu mu munti doon. Ci budget boobu ñoom dinañ wane seen expenditure yi, wane seen income, wane seen expenditures and you name them. Tey ci biir loolu lañ mën a tàggat taskatu xibaar yi, ñi dem bañ leen tàggat ci wàllu jàngal leen budget naka lañ koy prepare, lan mooy li nga xam ne mooy income bi, lan mooy expenditure yi ak yu jëm ci yooyu.
Waaye tamit ñooñu tamit pour ñi mun a yombal liggéey boobu mooy comme li nga foog ñu jox leen téere bu nga xam ne moom lañ mun a dem ngegenaayoo ci seen boppi lal yi. Ngegenaayoo ko mooy di ko càmbar saa su nekk, di ko xool ba ëllëg looy toog war ko wax askan wi nga méngale ko ak doxalini loola. Kon lii am nañ yaakaar ne ñun ñëpp jàpp nañ ne mun nañ koo jëriñoo ba ëllëg lépp lu jëm ci liggéey yu mel ni reports yi, buñ ciy def suñu warugar dinañ ko teg ci yoon yu nga xam ne dina méngoo ak doxalin boobu, Amadou.
All right, ci loolu sax, secretary general bu Gambia Press Union, Sehu Jammeh, mu ngi ko dégg sax muy wax ne comme like journaliste yi nekkul ne sax xëj na duñ dee bëgg a report bu baax ci affaire budget bi ak finance bi ak yooyu, waaye dafa nekk na nit tamit balaa ngaa mun a report dara fekk nga xam ci bu baax a baax. Te xëy na jàpp na ne lu mel ni bu amee dina tax journaliste yi tamit mun a am taxawaay bu am solo ci liggéey bi nga xamante ne mooy boobu lañ war a mun a defar réew mi ak nit ñi ak askan gi. Mon Ñang, sa réaction ci li nga xamante ne mooy ci validation.
Réaction fu ma ko dalee, comme li secretary general bi Mr Jammeh mu wax lu am solo, te loolu la. Dama mos a dégg benn journaliste bu mag mu wax ne journaliste mooy ku nga xam ne mun na oowee boppam mooy ku xamut wala kuy jàng every day. Because soo soxlaa ñi diisoo si mbiri économique, foog nga oo somebody koo xam ne xam na économique pour ngeen wax si. Kon nag book bi dafa mel ni loolu la indil, yombalal na liggéey taskati xibaar yi ba nga xam ne ni su fekkee ne toll nañ si jamono jooju, kenn ku nekk mun na koo jëli xam li nga wax askan bi ba pare dina tax tam ñi nekk si National Assembly xam fu ñoo teg seen tànk ba nga xam ne ni lépp lu fa leerut journaliste bi dina ko xam. Te journaliste nag bu xamee loo xam ne leerut, jaarut yoon, daf koo àggale askan bi. Te loolu bokk na si li ko dimbale di book bi. Kon loolu yaakaar naa njëriñam am na solo bu baax a baax, ñëw na si jamono bu ñu ko soxlaa itam.
All right, mu ngi noonu ci Point Newspaper, loolu lañ dal di indi ak yeneen xibaar. Boo leen ci bëgg a xam, bëgg a xam lu bari rek, ngeen fexe.
Ngeen fexe jëndi ko.
Mu ngi noonu.
Ñii dem ak Foroyaa Newspaper, comme ni ko Amadou waxee, nga jukkil ñi seen xët yi lan la ñu yeewoo ñoom tamit tey.
Foroyaa Newspaper tey si suba si la indi nañ ne Honorable Magansi declare support for President Barrow. Loolu indi nañ ko ñoom ñii di Foroyaa Newspaper. GGC auditors blame Minister of Finance for untimely reporting. Loolu tamit mu ngi ci Foroyaa Newspaper tey. Reliance Bank signed $50 million loan facility with the Senegalo Women's Federation, Senegalo Gambia Women's Federation. Loolu mu ngi ci Point Newspaper. Gambia Cuba Solidarity and Peace. Ba léegi ci Point, ñu ne ASB Clinic reopens after barely one month of closure. Foroyaa Newspaper maa ngi ba léegi ci Foroyaa, Gamtel Gamcel pleased to peg for more time. Now, editorial bi tey ci Foroyaa, when will the court TRRC tussle end? And the question of the day on Foroyaa, nee nañ daal ñoom ñu ngi laajte tey, what are the positions of the political parties on President Barrow's mandate?
Acca, xibaar yaa ngi noonu ci Foroyaa Newspaper, ñu jukki ci xët yi, dooree ko ak ASB Clinic. Xam nañ ne clinique bu nekk foofu ca Latrikunda German la, moom dakkaloon nañ seen taxawaayu doxalinu liggéey ci biir réew mi, waaye guddi yu ñu toll nii xibaar bi la mu wone mooy dinañ continuer seen liggéey ci lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy taxawaay bu nu mel. Noona tamit laaju bés bi samp nañ ko, dinañ ci déggee lu yaatu, moom moo nekk political parties yi lan mooy seen taxawaay ci njiitu réew mi président Adama Barrow lu jëm ci li nga xam ne mooy mandatam 3 at, 5 at moo nekk coow li ñu commencé ko ASB.
Waaw, exactly. Su ko defee ñu dem ak ASB Clinic reopens after barely one month of closure. Now, the ASB Clinic has reopened barely one month of closure by the Minister of Health due to complications received by patients at the said clinic, which has resulted to loss of lives. In a press statement issued by the ministry informing the public of its decision to reopen the said clinic located in Latrikunda German, the release indicated that the clinic is allowed to conduct health delivery services based on undertakings and agreement made with the Director of Health Service. Mu ngi noonu, ASB Clinic gannaaw buñ ko tëjee daanaka ci diir benn weer, ubbi nañ ko. Ñu ngi doon wax nag am na ñu bari dañ fa doon dem am ay complications, ay jafe-jafe. Taxoon tamit ñu bari ñu si doon ñàkk seen li nga xamante ne mooy seen bakkan ci li nga xamante ne mooy ci hôpital boobu wala ci clinique bi. Taxoon nag nguur gi ci ministre, through the Minister of Health, amoon ci taxawaay tëj ko, waaye ubbi nañ ko. Ci loolu nag waxoon nañ ko fi maam ji bi ci xibaar bi leen. Finally ubbi na.
Waaw, ñin bettul ñi, ndax li tax mooy ñin def nañ ci gëstu yu bëri, ña fa dëkkee ñu ci bëri am na ñu wane ne ñoom seen soxna foofu la ñu muccee, ña fa féetee tamit ñu bëri ñu ngi doon wane ne ñoom yàgg nañu fajoo ci li nga xam ne mooy clinique bi, te clinique buy doxal li nga xam ne mooy seen liggéey la. Waaye tamit Ministry of Health ak nguur gi, jàpp naa ne doxalin biñ def ñoom tam lu leen war la, ndax bu dee am nga lënt-lënt ci dara te nga xam ne lu bokk ci àq ak yelleefu doomu aadama la, muy wérgu yaram, lépp lu ci war da nga ci war a dox ba nga xam ne li nga ciy def ëllëg kenn du la joxoñ baaraamu tuuma ci taxawaay bi. Comme ubbiwaat nañ ko, ñoom tam jàpp nañ ne mun nañ cee xoolee seen liggéey ci nu mu gën a yaatoo, Amadou.
All right, question of the day. Of course, what are the positions of the political parties on President Barrow's mandate? It's the question of the day on Foroyaa newspaper, comme ni nga ko waxee. Now, review of the position of the political parties in the country on President Barrow's mandate would reveal that Madam Fatoumata Tambajang did issue a statement, a quote by statement, State House, that five political parties, namely GPDP, GMC, NCP, NRP, and PPP, have endorsed a 5-year term for President Barrow. PDOIS challenged the view that the decision was based on amendment of the coalition agreement and issued the following statement. I know the statement nag bi dafa gudda de. Political parties are instrument of leadership. If they are fit for purpose, their every statement and actions must be guided by charity and sincerity. This is precisely the reason why PDOIS refused to make any comment when it received news from State House that Coalition 2016 members have extended the term of the president for 5 years. Instead, we wrote the following letters to Madam Fatoumata Jallow for further clarification. Waa letter bi foog naa ñëpp xam nañ kon ñoom luñ ci waxoon. The media houses has been approaching PDOIS for explanation whether the text of an amendment of the 17th October 2016 coalition agreement had been agreed upon and signed by all by coalition partners. We are not aware of the crafting and signing of any text purported to be amendment of the original text signed by the coalition partners and are therefore finding it difficult to give accurate information to the media on the subject. It should be therefore be highly appreciated if you would clarify whether any document purported to be an amended version of the coalition agreement has been signed. Basically, that was the letter from PDOIS to the coalition. Just to scroll down quickly, while anticipating your maximum cooperation. Okay, that's just the letter. Now, it is prudent to report that we have not received any clarification on this matter from Madam Fatoumata Jallow Tambajang. This is still now PDOIS talking. And the party further said it has made it very clear that the Coalition 2016 agreement was a tactical instrument aimed at implementing the strategic objective of affecting or effecting regime change in 2016. The strategic objective was not put an end to self-perpetuating rule by the voluntary acceptance of the coalition-sponsored candidate to serve a 3-year term and preside over a free and fair election in which he or she would not participate or give support to any candidate. I know the question bi moom dafa gudda because dafa continue to the next page. But anyway, that's just the laajte bi loolu la. Nee na lan moo nekk position, because dama bëggoon a dem ba seet ne ñoom laajte bi lan lañ ci bëgg a wax ak yooyu, waaye di gis naa ne dafa gudda, so time bi du ñu ko may. Waaye daal ci li nga xamante ne def nañ ko ci kaw story bi, ñu ngi laajte political parties yi lan moo nekk seen taxawaay ñoom ci li aju li nga xamante ne mooy ci jàppale wala daal ci li nga xamante ne mooy ci mandate président Barrow bi, 3 at bi, 5 at bi. Am na parti yu bari yu ci wax, ba mujj mooy UDP barki Demba Njaay, ñoom nee nañ président Barrow daal na ono 3 at yi. Yeneen parti yi am na ñu waxagul, ñu mel ni comme APRC, ñoom ba léegi ñoom ñu ne daal ñu ngi ci
Waaw, APRC ñoom dañoo xam mooy ñoom ñooy refli bi. Ñoom dañuy xaar combat bi.
Waaw, so xëy na Waaw, doy tamit ñoom.
dañ koy fuuf.
Exactly, PDOIS boppam, ñoom tamit dafa mel ni sax leeralaguñ seen taxawaay dëgg-dëgg, ndax waaye nag ñoom dañ ne ñoom, you know, 3 years bi des na si président bi, moom lépp ci yëfam la.
Ndax Waaw, ñoom dafa mel ni Bu ko neexee mu ne 3 years wàcce na, bu ko neexee constitution li mu wax mu doxal loolu.
Paaka moom ñaari boor la daal. daggee.
So dafa mel ni des naa leer daal. So xëj na loolu moo tax ñu jàpp ne laajte bi dana war a mun a am solo.
des nañoo
Lan mooy taxawaay political parties yi ci réew mi yépp, ci li nga xamante ne mooy ci mandate président?
Acca, ñi dem Standard, laaj baa ngi noonu, xam nañ dinañ ko yaatal ci biir jotaay ji, ndax ci kanam dinañ dugg ci lu jëm ci loola, yaatal ci lu bëri bëri. Ñi dem ci Standard newspaper, ñi xool lan la ñu yeewoo ñoom ci seen xët tey.
Ñoom ñii di Standard newspaper, UN body recommends for national dialogue in the Gambia. Ba léegi ci Standard, Basse Nam calls for 3 years Jotna activities coup plotters, and ECOWAS gives new Bissau government 48 hours to resign. Wife sentenced for stealing husband's vehicle documents. And the AG says Gambia will not decriminalize homosexuality. Those are the top headlines on the Standard newspaper this
Acca, xibaar yaa ngi noonu, waxtu mu ngi ñu bëgg a jàmbu, ñuy jël rek li nga xam ne moom moo nekk soxna si nga xam ne borom këram dafa mel ni yóbbu na ko ci yoon ngir alalam ji nga xam ne sàcc na ko.
Exactly. Magistrate A.B. Fall of the Brikama Court has convicted and sentenced one Kumba Sane of Mandinari Village. Kumba was found guilty of stealing two vehicles, two 30,000 solar panel, five passports, a Gambian identity card, and two compound documents belonging to her husband, Babukar Jallow. She pleaded not guilty to the charge. During the trial, the prosecution, led by Inspector Bubu Jaju, called four witnesses and tendered exhibit to prove the charge against her. At the end of the trial, she was found guilty of the offenses of stealing and theft and was sentenced to a fine 3,000 with default of 6 months imprisonment for stealing two vehicles belonging to her husband, Babukar Jallow, who resides in Sweden. She was further sentenced a fine of 2,000 dalasi in default to serve 4 months in prison for stealing her husband's solar panels, two compound papers, and some household materials. The magistrates also ordered her to compensate her husband with a sum of 415,000 dalasi for damages caused him.
Yëfi sëy la, dafa tëradi. Jàpp nañ ne góor gu nekk dañuy ne balaa ngaa mat kilifa foog nga am soxna su nga xam ne moo lay mottali. Soxna su nekk nam dañuy jàpp ne sa borom kër moom moo war a nekk sa waajur ngir taxawu la lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy li lay mottali, mu mottali ko. Te lu ñuy tàmm di wax rek, jigéen ñi ñooy suñu yaay, waaye ñun ñoo leen war a mottali, waaye yëf yi dafa yéemu ci lu mel nii.
Waaw.
Dafa yéeme boobu kay moom. Teg si birig rek.
Acca, xibaar baa ngi noonu.
Kon loolu moo jeexal newspaper review yi, maam ji bi ñu move on.
Sant ngërëm da leen di ñeel. Loolu moo nekkoon seen jotaay Good Morning Africa. Dañuy ànd ak short musical break. Buñ ci jógee dinañ continuer Good Morning Africa. Teg leen seen baaraam foofu, bu leen puus, bu leen bamax. Li ci kanam mooy dàkk, dinañ yaatal lu am solo ak suñuy gan ci biir Good Morning Africa tey jii. Jërë ngeen jëf, léegi léegi ñu dellu si.
Good morning, ndewoli bare na, jox ma kaasi mbombor, I'm ready for a good day. Morning, Ndewoli bare na, Jox ma kaasi mbombor, I'm ready for a good day.
morning. Safal waay. Energy.
Bi ma demee liggéey, jàmm laa fa fekka, ma daldi nuyoo, I'm ready for a good day.
Good day.
Nit ku baax da nga war a am aajo, amul Seynabu, Fatima wala Sadio. Déglu wéy bi ñu wax la nu fa taajo, dal ko si sa TV wala sa rajo. Bul toppa sa xol bam lay dugal ci ay noono. This world is beautiful, bul fi nekk di tongo. Bay wa suba bul nangu kenn ku la sikka, ndaxte du la jural dara lu dul rek isi la coono. Whether in Africa or overseas, when you hear this song, man, you know what it is. Nit ki da nga war a oyof, bul nangu diis. Nuyoo moom lu war la te loolu la ñu gis.
Jox ma kaasi mbombor.
Man, Kinkiliba.
I'm ready for a good day.
Energy.
Bi ma demee liggéey, jàmba laa fa fekka. Ma daldi nuyoo, I'm ready for a good day.
Moo ne. Aca waay. Kinkiliba. Naka suba si, pass me the mbor mbor, today is a good day. Taluma tëdda bem naaj di bidante. Amina akara, Fatma muro ñeebe. Jël ko jël bu gaaw, mel ni sàcca bu ñuy riite. Dugga si dëkk bi, xoolal lu ma sanse. Ama fi work, aw ma dara lu may diile. En sama Baay Faal, dina jamalante. Na nga def jàmm rek, na fi yombe xeme. Ñu nga door waar ba mel ni Pël ak couscous. Séeréer ak dem géej, manjaago ak palm wine. Beautiful country with beautiful people, where the coast is smiling with beautiful sunshine.
Naaj bi tàng na.
Bi ma jógee liggéey, jaar si elu baba, ànd ak moom ci kelefa, ataaya si ambiance bi. Waa Tali 8, nuyu naa leen.
Dinkokono.
Happy Lancaster, man fonk naa leen.
Benn Kotu.
Black and white, bëgg naa leen.
Brikama.
Benno Tirot, man sargal naa leen.
Wellingara.
Zibirapapap, zibiribirapapap. Nuyoo, kaa ñuy nuyoo. Zibirapapap, zibiribirapapap. Nuyoo, ñun dañuy nuyoo.
Boy, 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 jugal, boy, jugal, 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 boy. Boy, boy, ma ne la jugal, boy, jugal, boy, amuloo time, boy, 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 morning breeze bi, boy, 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 mu ngi over nees, boy,
Ma ne Amina, ma ne jaay ma mbuuroo ñeebe foofu.
Ay, kii maa ko jiitu de. Boy, man akara laa bëgga, boy.
Déedéet, ndànk rek, ndànk rek, yéen ñëpp di ngeen am, inshallah, ndànk rek.
Mariam, a ko ne tan faŋo ye a suwo. N na brother miŋ be Europe, Mister Conte. N ka bo wo le call kaŋ saayiŋ saayiŋ, n na suwo kono maanoo banta, jaboo banta, tuloo banta. Saayiŋ n ka bo wo le call kaŋ, anduŋ a ko a be office le kono, a be daamiŋ, a buloo mutariŋ baake, a te funti la noo. N ko m batu ŋa naa ite yaa puru i ye m maakoyi domandiŋ na ŋa taa maanoo saŋ aniŋ tuloo niŋ jaboo.
Muŋ na, fo ite niŋ i la brother maŋ Baluwo Service kalama?
Muŋ service?
Baluwo Service.
Niŋ i la fooroo nte, m maŋ wo kalama.
Muŋ na, a fo i la brother ye ko, a be taa la internet o le to, a ye a baa search la wo le to, baluwo.com. Niŋ a ye wo search jee, a app ɲiŋ a be a download la a la telephone le to. A be sandiroo ke la niŋ wo le. A be siiriŋ a la office o kono daamiŋ, a maŋ jari puru a ye taa bank ka kodoo kii. A be siiriŋ office o kono daamiŋ to, ite be message o soto i la telephone o kono, i la bitikoo be Gambia daa wo daa, bitikoo be a bee le to. I si taa noo daa wo daa, i ye taa fenkoo taa wo to.
Wo dammaa?
Wo dammaa.
I ye a loŋ Baluwo Service naata moolu dahaŋ ne. Ŋa taa ɲoo la, i be kaŋ jaŋ, n na brother n ka a call. Ŋa taa ɲoo la. Ayo, ko.
Baluwo Service, dinkiraa la jamfoo, wo maŋ ke n na koleyaa kuwo ti. Baluwo Service si ali deemaa noo, ka a je ko ali ye domori feŋolu saŋ ali la dimbaayaa moolu ye, aniŋ ali la kanuntewolu, waatoo bee la, aniŋ waati sutuŋ fanaŋ kono. Baluwo Service la dinkiraalu aniŋ i la dookuuɲoolu, i be bankoo karoo bee to, kabiriŋ Kartong fo Koina. Niŋ ali lafita ka kuu koteŋ soto Baluwo Service la kuwolu to, ali i komandi telephone line la minnu buka 9400213, 7694319, walla 3192870, walla hani kabi ali taa internet o to, ali ye i la kuwolu jiibee www.baluwo.com.
Good Morning Africa, ñaareelu pàcc bi la ñuy dellu si ànd ak yéen comme niñ leen ko waxee woon ci ginnaaw tuuti rek, dañuy yaatal lépp lu jëm ci lu ñuy waxtaanee tey jii ci àjjuma tey jii, waxtaanee lu yaatu ci li nga xam ne mooy taxawaay bi. Am na ndaw yu am solo yuñ war a yaatal lépp lu jëm ci ponk yuñ war a waxtaanee. Dooree ko ak ki nga xam ne moom moo nekk Essa Dampha, political aide bu président Adama Barrow, ki nga xam ne moom moo nekk Nyawur Koma, regional youth coordinator bu KMC ci biir li nga xam ne moo nekk UDP. Ñoom la ñu am ci biir jotaay ji, dinañ yaatal lu bëri bëri, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaay bi. Amadou, ñi dooree ak ki nga xam ne mooy Ñawur. Ñawur, nuyu nañ la, namoon nañ la de.
Maa ngi leen a nuyu seen tur ak seen sant, waa Eye Africa TV ak ñu ñoo seetaan yëpp, home and diaspora bi, muy Gambia, muy bitim réew.
Ñu ngi leen a wax jërëjëf pour dalal ñu fii tey si waxtaan yu am solo si kaala wala politique ak luy yóbbu suñu réew bi si kanam. So maa ngi leen a wax gaay yi Eye Africa TV, gàcce gaalaama, jërë ngeen jëf.
Juma mubarak.
Juma mubarak.
Jërëjëf.
Bég naa pour nekk fii tey.
Essa, nuyu nañ la, naka suba si?
Jërëjëf, fay naa la bu baax a baax a baax, di rafetlu plateau bi, di nuyuwaale Amadou ak suma naataango Mr Koma, di welcome all the viewers to the Eye Africa TV Good Morning Show bi. Jërë ngeen jëf.
Ci Amadou, jotaay jaa ngi noonu, ñu war a door ak ñoom. Xam nañ ne li ay di njàmbat mooy li nga xam ne moom moo nekk coow li. Ñëpp dégg nañ li nga xam ne moom mooy barki démb press conference bi UDP woote, ñi dégg ci li nga xam ne moo nekk taxawaay bi. Ñi bàyyi la nga jël ki nga xam ne moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Waaw, jërëjëf, xam naa loolu ci kanam la, nañ ko dugal moom ku nekk ci.
Ok, waaw, moom tam mu ngi ci line bi.
Ok, kon ñu Dugal Seeku, ki nga xamante ne mooy Seydi Ly, UDP spokesperson bu UK. Seeku, ñu ngi lay nuyu, dalal la ci Good Morning Africa fii ci Eye Africa TV.
Waaw, asalaamaaleykum, jërëjëf, di nuyu yéen yëpp, di nuyu sa déglukat yi, ba pare di leen wax jërëjëf si invitation bu nga ma jox si pour ñëw bokk si waxtaan bu am solo bi. Jërëjëf.
Thank you very much. Moom tamit nañ dana bokk ak ñun jotaay bi comme ni ngeen ko ci li nga xamante ne comme ni ngeen ko xamee ci li nga xamante ne mooy ci suba si la maam ji bi Seexu mu ngi UK, ñu am fi ñaawur, am tamit ki nga xamante ne mooy Essa. Waxtaan bi mu comme noo ko waxee, li ay di jàmbat moom ñëpp xam nañ ko. Ñu doore ko ak ñi nga xamante ne mooy ñaawur ak Essa balaa joo dugal Seexu si
Ok, Essa, yow la ñuy dooree. Gis nañ ne UDP def nañ press conference, génn wane ne njiitu réew mi président Adama Barrow bu 3 at yi jeexee ci nanguto bi coalition bi defoon na tekki ndombol tànkam. Yow nga bokk ci ñi nga xam ne amoon nga taxawaay ci coalition bi, jege nga njiitu réew mi président Adama Barrow. Naka nga déggee jàngat boobu noonu?
Waaw, xam nga politique bi dafa dynamique, dafa rafet, dafa baax. Ku nekk da nga war a wone sa cofeel ak sa gis-gis si affaire yi. Loolu ku nekk, doomu réew mi bu nekk dafa war a am that right pour mu express boppam, lu mu gis, naka la affaire bi naka la war a demee. Loolu seen gis-gis la, ok. Waaye da nga gis ne loolu dafa jaaxale yu bari si réew mi.
Da nga ci am mbetteel wala?
Non, man in person, like man awma ci benn bette. Waaye comme nit ñu bari damay dégg many public outcry about the press conference bi because of ñoom seen stand bi bu ñu jëloon before ak léegi. So that what the discrepancies between the two. Waaye comme ba tey ñun jëluñ ko.
Lan moo nekkoon taxawaay bu njëkk bi?
Xam nga taxawaay bu njëkk bi, seen parti leader bi moo ñëwoon, because am nañu bari dañ dee gàllankoor ne moom time bu moo waxee loolu fekkee moom mu ngi wax as lawyer, as individual. Waaye man maa ngi daaxal wax boobu noonu, au perception boobu noonu.
Lan moo nekkoon waxam bu njëkk?
Waxam bu njëkk mooy coalition agreement bi, coalition MOU bi is a gentleman agreement. Gentleman agreement su demee ba tampawante ak luwaay réew mi, danañ ko sandi fale, ñu jël luwaay réew mi. Lu mu wax mooy 5 years. Mu ne président Adama Barrow dafa toog 5 years. Léegi coalition agreement bi, or anybody who want to challenge that decision, dina la yóbbu court. Even if président Barrow si boppam bugg a honor that 3 years agreement pour wàcca, moom pare na pour sue président Barrow si boppam court. Loolu la waxoon.
Loolu moo nekkoon.
Loolu moo indi coow bi si coalition bi si boppam. Coow bi dem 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 ba ñu bari gis ne waaw, comme loi bi 5 years la wax, ñun suñu agreement bi ñu ngi ko defoon pour at least pour ñu mën a d'accord ñun suñ diggante. So léegi affaire yi élection député bi ñëw, moom wone the same thing. Mu ne man daal dama war a dem as a party lead si parti bu pare ñu ñëw tactical alliance. Waaye pour dem coalition bi, li mu dicté mooy pour ñun ñëpp nekk coalition National Assembly member, ñu resign from our parties, ñu def comme président Barrow bi lu mu def, resign from parti bi. Mu ne déedéet, lu loolu moom gisul ko noonu.
Moom Ousainou ci boppam.
Moom Ousainou si boppam. Léegi su ñëwaatee léegi nii mu change décision boobu noonu, mu indiwaat another jàngat or another step. Loolu yu bari danañ ci am mbette.
Danañ ci am jaaxle bu rëy. Because da ngaa gis ne man dégg naa, dégguma yëpp, waaye si press conference bi li ma jot a dégg mooy dama def ma wone ne kii moom amul jubluwaay.
Moom
Moom lawyer Ousainou Darboe ak parti am. Fekkee mu ngi wax si parti, amul jubluwaay because su dul noonu.
Léegi Ci ñëw.
Waaw. Waaw.
Ñaw, dégg nga Essa lu mu wax ne nangutoo bu njëkk bi moom moo nekkoon ne coalition bi dafa am luñ nangu, waaye ki nga xam ne mooy lawyer Ousainou Darboe di sa party leader moo njëkk a taxaw génn outright. Dégg nga ni ko Essa waxee. Tey ngeen oote press conference wane ne fi ngeen féete mooy ne njiitu réew mi président Adama Barrow 3 at la coalition bi nangutoon, bu 3 at yi jeexee na tekki ndombol tànkam.
Waaw, jërëjëf si laajte boobu. Comme moom nu mu ko waxee ak ñu bari nuñ ko dee gisee, ñooñu seen gis-gis la ak seen góom la.
Da nga dàq lu waxi Essa?
Dama ko dàqlu in entirety ne wax boobu noonu ànduta ñun suñ sarta. Xam nga dafa am loo xam ne dañ ko war a understand si Gambia bi fii. Doomi aadama, balaa ngaa bokk si political party, dangaa nekk Gambian jëkka. Sa civic right la pour nga wax li la ne. Waaye mbootaay bi dafa am loi, there are certain bureaucracies ñoo xam ne si mbootaay bi nga bokka loolu lañ dee wéyee. Yow mun ngaa wax dara as a leader of a political party. Dama bugg a laaj ñëpp ñu maa déglu fii. Ousainou Darboe bu mu doon wax wax boobu si UDP press conference la oo, ndax dafa wax si kaalama UDP, ndax dafa wax moom boppam lu moo def as a civic citizen first? Kenn mënu koo aaye right boobu, am na right boobu pour mu taxaw mu ne moom ku wax lii dina la yóbbu ko. Te wax boobu lu mu wax tamit yëpp duñ dee wax lu mu wax yëpp ba mu jeex de. Waxul ne sax ku ne two things moo fi nekk, ku ne na kii respect mandate am, ak ku ne dangaa forcefully, I underline that word, wax na ko.
So moom forcefully.
Loolu la wax, if you want to forcefully remove Barrow after 3 years, to serve the 3 years, not the 5 years, he will meet you at the courts. Forcefully la wax. Waaye léegi 3 years bi yëpp wax bi, including even the 3 years jot na. Kan moo leen wax ne they are going to forcefully remove him? Kenn déggut loolu. Na Gambien di toog di déglu wax angale. Soo ko déggut tamit danga koo déglu. Xam nga nit wax, soo si anticipaté dara balaa ngaa daanal wax bi, yow danga dee jël lu la ne nga bàyyi bu si gën a am solo. Mooy ne force, déglu ma rek, maa ngi ñëw. Forcefully la wax. If you want to forcefully force the man to resign, you meet him at the courts. Loolu la wax. I will underline that. And when he was speaking, bu mu doon wax in the capacity ne moom civic citizen la, he is a senior draftsman, legal draftsman, xam na loi bi lu mu wax. Waaye loolu wéyut, wax naa ko fii si suma wax. Waxi 3 years bi nii, 5 year mandate bi tii ñaari facette la am. Benn bi is about the constitutionality. Lu tax ñu nekk campi Barrow, they will always talk about the constitutionality. Morality bi mu fa section 65 1A ak 1B yëpp may na président bi to honor his word and keep the promise that he made to people during, xaaral rek.
Waaw, dama bëgg a xam nga dafa balaa ngay dem si 3 years, 5 years bi, ba léegi ñu dellu si ci Ousainou li mu waxoon. Xam nga yaa ngi wax ne forcefully, forcefully la wax ak yooyu. Waaye tamit est-ce que foog la nit ñi dañuy jàpp ne loolu dafay yomb rek pour ngeen wax ne Ousainou Darboe moom personally boppam la waxee, waxewut as the party leader, because moom, before that, Ousainou fu mu waxee rek dañoo wax ne UDP
I don't, lu ma mënut a understand. Waaw. Mooy ne Gambien bi fii double standard ak hypocrisy dañ ko war a bàyyi.
Ci naka?
Fii la political party leader bu mel ni OJ taxaw wax fi ne ñoom seen contract bi ak Gambian people bi 3 years la. Waaw. Te su jotee dañoo delloo nguur bi nit yi. Mu toonaat mu ne moom he is for the 5 years. Lu tax coow jógut?
Loo ci bëgg a wax?
Déedéet, dama la ne lu tax coow jógut si loolu, because loolu intérêt si Barrow la. Ku bugg a entrench boppam, soo ko waxee loolu daf koo nee. Loolu du wax. Mai Fatty fii la toog, mu daaxa ko, mu toppa ko di ko advice. Mu toog, mu jékki-jékki mu resign. Reason best known to them. Ñu ne Fatoumata Tambajang toog na ak coalition partners ne they extend the mandate to 5 years. PDOIS distance nañ seen boppa ne ñoom they don't seen any extended version boo xam ne ñoom dañ ko sign. Xam nga MOU coalition bi dafa am original ak extended version. Extended version bi kenn sign ko. Léegi naka ngay demee nga ne ñii ñoo ko jox mandate? Kan?
Ñooñu distance seen boppa, GMC génn distance seen boppa. Léegi UDP lu mu def, dama la bugg a wax benn wax. Ousainou Darboe is the Secretary General of the United Democratic Party. Man dama dee toog plateforme fii, dama la dee wax benn wax, mooy ne man as an individual, soo ma laajtee ma ne la I support the 3 years because moom moo ñu ko dikk.
Ever since.
Ever since dama ko dee wax. Waaye UDP stance is not the 3 years because time boobu discuss uñ ko.
But outright now.
Outright now.
Moom leer na.
Déglu ma, UDP lu ñu wax tamit.
Damay may ma rek ñawru.
Dama bëgg nga wax UDP lu mu wax.
Waa léegi xaaral, balaa ngay wax am na keneen ku war a wax.
Ok, UDP lu mu wax laa la bëgg a wax because man maa ngi fa woon si press conference.
Loolu laa la wax, ma ne.
It is not saying forcefully.
Ma ne.
It's saying we are advising him to respect the MOU.
Waaw, léegi loolu laa la wax.
Is that an
Loolu dina ko leeral, am na keneen ku war a wax. Seexu mu ngi ci line bi. Seexu, dégg nga li nga xamante ne mooy liñ fi jot a waxagum, yaa ngi topp waxtaan bi foofu ci UK. Gannaaw bi nga xamante ne mooy seen party leader génn na ñëw wax li nga xamante ne mooy taxawaay UDP, di woo président Barrow mu honour 3 year mandate bi. Naka ngeen receive xibaar boobu? Ndax yéen loolu da ngeen xamoon ne loolu moo war a nekk taxawaay UDP? Ari actions Gambien si UK naka la mel, surtout di UDP party militants?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi doon déglu waxtaan Ñaawuru ak the other guest because waaye lii wax bi guta wax bi pour évaluer ko rek, it's not rocket science. Ñëpp xam nañ ne comme Ñaawuru bu mu ko waxee, UDP UDP la. Ousainou Darboe bu mu waxoon ne ku bëgg a forcer président Barrow pour mu wàcc ci 3 years bi dina la yóbbu court, moom daf doon wax si personal view am bi. Te loolu lu xew démba ak démba, parti bi ñoo gën a wax parti position. Xam nga Gambia media, yéen da ngeen am a very important role pour ngeen English civic education si suñu dëkk bi. Nga ñoo confuse institution, entity ak nit ki. Ousainou Darboe moom moo ci UDP. Dëgg la, moom mooy UDP, waaye lu ñu def rek mooy waaye ñu dem am executive meeting, d'accord, te si executive meeting boobu noonu wóor na ma ne am na ñoo xam ne ñoom d'accord uñ si benn position. Waaye in a democracy, majority counts. Su fekkee ne majority of the executive members dañ bëgg a ne ok, président Barrow dafa war a respect 3 years, irrespective of lu Ousainou Darboe waxoon, lu amul solo si ñun tey. Lu ñu war a focus mooy institution bi, parti UDP. Ñun diaspora bi lu ñu gisee, joxoon naa exemple bu ma demoon Fatu Network. Fatu Network lu ma fa wax, man Angleterre laa nekk. Yow xam nga ne Angleterre su fekkee ne affaire démocratie la, ñun ñoo gën a avancé Gambia. Labour Party moo gën a rëy UDP, moo gën a am history. United Democratic Party just was formed in 96. Labour Party leader bi nekk Angleterre fii wax na fi kaddu personal view am bi affaire yi Trident nuclear plant, moom mu ne supportut ko. Waaye parti am bi, Labour Party, ñëw na génn ñu ne ñoom d'accord ak parti leader Jeremy Corbyn. Waaye lu Jeremy Corbyn def Angleterre, dafa dem si media bi mu ne moom position am bi te abu parti Labour Party, te gars yi Angleterre kenn nekku fi di ko criticize ne ok, moom moo wax wax. Wax yi yëpp Gambia rek la. Lii wax bi Gambia rek la des.
Mr Seydi.
Dafa des si Because ok, OJ Jallow waxoon na fi ne moom supportoon na 3 years.
Mr Seydi.
Léegi génn na mu ngi 5 years.
Mr Seydi.
Waaye media bi is not focusing on OJ Jallow.
Mr Seydi, bu ñuy ñëw ci li nga wax noonu, daf ñuy delloo si ci comme ni nga ko waxee. Wax nga yow ak ñawur yëpp ne Ousainou bu muy wax moom jëmmam la doon waxee, waaye loolu daf ñuy fàttali press conference bi nga xam ne moom la Tactical Alliance bi woote woon, NRP, GMC. Keroog gis nañ fitna ba fa am ci benn taskatu xibaar muy Kefa Jifanka bu Forea. Keroog la Ousainou gaaral kaddu yooyu te UDP la fa teewal. Tey ngeen bëgg dàqalu ne loolu waxi jëmmi boppam rek la woon, ndax xel mun na ko nangu?
Sorry?
Ma ne sooy fàttaliku, yéen a ngi wax léegi ne Ousainou ba muy wax wax jooju jëmmi boppam la ko jëlee woon doon wax, waaye fàttalikul nañ léegi ne press conference bi nga xam ne moom la Tactical Alliance bi woote woon, Ousainou dem teewal UDP, NRP nekk fa ak GMC. Keroog la Ousainou gaaral kaddu yooyu. Ba keroog ci bés boobu am na taskatu xibaar bu fa amoon fitna muy Keba Jifanka. Yaa ngi fàttaliku bés boobu?
Waaw.
Waaw, Ousainou si la wax.
Ousainou keroog la wax wax jooju.
Non, waaye Ousainou fu mu waxoon, dégg ma, Ousainou fu mu waxoon affaire yi ne fa ku bëgg a forcer, I think it was on Gis Gis Show, Gis Gis Show la. Fatu Network Gis Gis Show, foofu la waxoon, if my memory serves me right. Du si press conference boobu noonu, so buñ confuse ñaar yooyu noonu. Du si press conference bi Fu mu waxee utterance yooyu noonu, Gis-Gis Show la, Fatu Network, te mu ngi doon wax on his personal capacity at his level of him as Ousainou Darboe. He never said, UDP never released any press release di wax ne if UDP had made a press release, official press release, tey, yes, dinaa d'accord ak yéen, UDP dañ wax waxeet. Let's not confuse things.
Waa léegi, Mr Seydi.
Xaaral ma jox la.
Waa léegi ma jàppale la léegi, comme wax nga loolu, suñ technicien yi dinañ la play vidéo boobu keroog press conference.
Lamin Kante mooy CEO of Eye Africa te Waaye Lamin Kante dafa uti Eye Africa.
Waaw.
Fatu Network dafa uti ak Fatou Camara. Fatou Camara sax bu yàggu tey sax ñu ngi ko doon wax remind loolu Facebook. Mosoon na génn fii mu ne moom view am bi, moom mooy CEO of Fatu Network, waaye moom view bi is different from Fatu Network. So why don't we want to respect UDP's position ne Ousainou Darboe personal view am bi ak bu UDP is different? Why should this be a prolonged argument? The logic is there.
Ok, waaye léegi Mr Seydi tamit, comme ni nga ko waxee, ñi bañ a jaxase askan wi, bu dee da nga toog di wax ci turu UDP, Tactical Alliance bi keroog bés boobu toogaayu UDP la fa Ousainou toogee woon, te wax nañ la ñun am nañ archive bi. Very soon suñ techniciens yi ñu ngi ciy liggéey, dinañ la ko playal. Bañuñ ne wax na ko ci Gis-Gis ak yeneen plateforme, waaye am nañ evidence yu leer ne wax na ko ci bési press conference boobu.
Waaw, loolu man mënuma ko remember, waxu
Waa, léegi na xaar moom nañ ko playal. Mr Seydi, Mr Seydi, léegi yow, xam naa nañ delluwaat ci yow, comme mun loo ko remember, xam naa suñ technicien si ñu ngi liggéey. We'll come back to that and then bu boobaa ñu déglu ko moom ci li nga xamante ne mooy ci press conference boobu lan la wax, dina leer ci kanam. I know we will move on, duñ ci taxaw bu baax baax because nañ ci dellu si ci kanam. Dampha, bu ma dellu ci yow, am na léegi lu wax ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan ba léegi, waaye sa biir kàddu dégg naa nga wax public outcry depuis Ousainou wala UDP buñ defee seen press conference bi, lawyer Ousainou Darboe wax ne Barrow dafa war a honor li nga xamante ne mooy 3 years agreement. Da nga feel ne bu mu ko waxee nit ñi dañ ci àndut wala naka la?
Waaw, xam nga nit ñi comme yu bari Gambian si fii, comme xam-xam politics bi ak xam-xam politicians yi yu bari des na ba tey. So dañ foog ne kooku du mun a am ñaari làmmiñ.
Kooku mooy Waaw, waaw.
Mooy Ousainou Darboe. Du mun a am ñaari làmmiñ.
Waaw.
It will be very disappointing for many Gambians, dañ ko jox respect.
Waaw, waaye Essa, ñaari làmmiñ yi.
Non, non, loolu la.
Waaw, léegi ma ñëw, ñaari làmmiñ yi, est-ce que dégguñ ko tam ci sa président muy Barrow? Moom mi waxoon ne man dama gore, bu ma toogee 3 at lay toog, damay dem continuer suma business. Tey mu toog ne mun diyaaye, mun man diyaaye 2021 mu électionoti.
Kon wax
Good, that's a very good question. You know why Barrow position am ak position Ousainou duñ mën a nekk benn? Why?
Lan moo leen wutale?
Good. Ousainou bu moo def press conference bi, lan la def reason am pour bañ a honor, bañ a méngoo ak 5 years now? Lan la def reason bi?
Moo waraloon Tactical Alliance.
Non, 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 léegi nii ak dem fan yi bu mu def press conference bi, lan la sukkandiku as Barrow lu mu war a honor mooy coalition agreement bi.
Lan moo waraloon rally Brikama bi? Ba
Non, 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 xam nga maa ngi gis ko, maa ngi laa jox comparison bi. What is the difference? Xam nga Ousainou mu ngi sukkandiku, mu ngi base his argument based on the coalition agreement.
Ok.
Dégg nga la ndaa du dégg? He did not base his argument on any other issue. Like if Barrow is not performing, if the country is not going in the right footing, he never said that. He said he have to honor. And the same MOU la Ousainou ñombo ñombo sànni ko si mbalit bi.
Ci naka?
Ci naka?
Waaw. Because time bu mu ñëwee, bu moo gaaral kàddu boobu, mu ne MOU cannot stand against the constitution. So léegi MOU bi, even président bi dafa wax ne président dafa war nekk coalition président, moom mu ne déet, dafa war nekk executive président bu mun a am power as a président. Léegi moom totally, in totality, dafa sànni MOU bi si mbalit bi.
Waaye Ousainou moom Waaye Ousainou Waaye Dampha.
Understand nga? Xaaral, léegi mu ñëw nii. Léegi the same bu mu sànni woon fale, xam nga sori wut noonu. Dafa dem si mbalit bi, weñe kees, weñe kees ba mu gis ko. Loolu la sukkandiku.
Non, waaye
lu mu sànni woon si mbalit bi, loolu la indi. Président Barrow bi different bi. Xam nga ne nga ne président
Non, waaye ñuku-ñuku bi ngay wax noonu, Ousainou bu ñu doon def 3 years agreement di nekkul fa woon. Bu jógee fu mu jógee dellu si bokk ci nguur gi, mu ñëw jaxase affaire yi comme noo ko, est-ce que tamit nekkul ne yow loolu Barrow daf ko neexoon, nga xam ne loolu boobu daf ko fee bokk?
Waaye gars yi waxoon nañ fii.
Waaw.
Ñoo ko wax, ñu ne Ousainou is different from UDP. UDP ñoo fa dugga. Because Ousainou time bu moo dem kaso, dafa ebal parti bi si deputy party leader. Because si conference bi loolu la wax, balaa moo génna si press conference bi bu ñu def seen si kiram, mu ne ñun njiit yi nañ génna.
All the deputies should stay behind. We have to relinquish power to them. Loolu la waxoon. Léegi parti bi daf ko yóbbu, daf ko dellu back to Aji Yam Secka. Time bu mu génnee kaso, balaa mu def dara, Aji Yam Secka delloowaat na mantle of leadership to him. Deputy party daf ko jox leadership bi. Léegi any utterance bu moo def dafa different from Essa lu moo toog fii wax. Mu ngi wax si kaddu tuuri UDP. Te bu yàggut laa gis Almami Taal, seen spokesperson, ñëw binda a statement ne Ousainou has withdrawn his previous claim that Barrow, he endorsed Barrow for 5 years. He withdrawn that statement. Almami Fanding Taal moo ko binda.
And is their spokesperson.
Is their spokesperson. Okay. It's si tuuri UDP. So léegi lii it's going to be a very simple excuse. Ma ñëw si Barrow. Lu tax nga ne Barrow moo wax waxeet? They are different. Xam nga Barrow MOU moo ko war a, xam nga MOU bi moo ko war a gaaral pour mu nekk governance instrument.
Waaw, MOU nangu toll.
Xaaral ma wax la. Xam nga problème boobu noonu jógee wut si Barrow. Loolu laa bëgg a leeral.
Fan la jógee?
Si coalition si boppam la jóge, boppam la jóge.
Ok, yow coalition bi xam nga ci lu bari.
Waaw, léegi loolu lay explainal nii. Sarta bi mooy Barrow dafa war a nekk coalition president, du nekk executive president. There's a difference between executive president and coalition president.
Yes.
Coalition president mu ne mooy ne du mun a dàq any coalition stakeholder or coalition minister without consulting coalition partners.
Waaye ndax Barrow xatu sarta yi dàq na?
Non, loolu lay wax.
Foofu lay ñëw.
Maa ngi ñëw.
Foofu kay dina fa laal.
Understand nga? Léegi accept yu bari.
Waaw.
Barrow du mun a nekk executive president, dafa nekk coalition president. Léegi coalition MOU bi mooy nekk governance instrument, mooy nekk loi. Waaw, naka la mën a nekkee loi? Because ñun xam nañ ne fii nit ñoo toog binda ko. Loolu du mun a supersede the national 1997 constitution boo xam ne Gambians yëpp ñoo ko endorse through referendum. Léegi naka la ñoo mun a méngoo MOU bi to be a governance instrument, mu mun a binding documents? National Assembly bi ñoo koy wone. Su ñëwee fekkee ñëpp nekk nañ independent National Assembly member pour coalition, ñu am quorum, at least two thirds of the majority, da ngaa gis ne danañ ko introduce, gars yi danañ ko amend, ñu dugal ko si loi bi. Da ngaa gis ne coalition agreement bi, MOU bi, léegi nekkaatut MOU agreement, dafa nekk loi. Président bi loolu la sukkandikoo di rule the government. Waaye léegi amul. Barrow mu ngi, dañ ko fal, mu ngi toog di xaar coalition bi ñu ñëw ratify, because time boobu sign ko. Sign ko, draft bi def nañ ko, waaye they don't sign it. Mu ngi xaar gars yi dem mit sign. Suñ ko signé, affaire bi puus, ñu dem National Assembly election, the same thing. Si la xëccoo bi commencé.
Kan moo indi xëccoo bi?
Xëccoo bi Ousainou moo ko indi.
Waaye Barrow, Waaye Barrow owut leen.
xaaral ma, xaaral. Barrow du wax, Barrow léegi amatul parti. Moom individual, amatul benn parti.
Waaye mooy président bi.
Dañ mu resign, mooy président bi, waaye léegi nii président bi Gambie yëpp la, waaye nekkul ne président coalition la. Gambie bi rek yëpp la, amatul parti. Ñu am parti ñoo am doole, ñoo am doole oote, toog, ñu sign, ratify sign bi, ñu jox ko ko. Mu nekk governance instrument. Waaye ñoom gàllankoor bi si la doore.
Waaw, baax na.
Ñoom ñoo ko, soo Barrow amul benn choice. Léegi ko foog mu sukkandikoo si constitution bi.
Léegi xaaral.
Léegi Essa, dinañ dellu si ci yow. Dañuy dem rek ñëwur ak ki nga xam ne mooy Mr Seydi, ñi ànd seetaan vidéo bi nga xam ne moom lañ leen doon wax léegi-léegi, after ngeen leeralal ñi fan la woon ak kaddu yi nga xam ne moom la ñuy dégg, ndax li ak Eye Africa TV la. Ñu dellu si waat léegi-léegi, kaddu yi Ousainou Darboe la ñuy teewlu, Secretary General bu UDP.
The thinking would be very morbid, and I do not think that anyone in his right mind, anyone who still knows how the constitution of this country works, will advocate that Mr. Barrow steps down at the end of the 3 years. I have made it known, and since they have gone public, I have made it known at the meetings that, look, that statement is a non-starter, and I will be the one who will challenge that in the court, the unconstitutionality of such an arrangement. Two private citizens, you get together and say, "Let us agree to violate the constitution," and you accept that, and yet you want to put in place a government that will respect the constitution, but then it has to start violating the constitution before it can be placed. It is an irony, it is unorthodox, you know, it is illogical and unthinkable.
Create the relationship between us.
Okay. Do you still maintain the position that whoever asks Barrow to step down in 3 years, you will take the person to court?
Well, let me hear that state. Let me see that come up, you know.
I'm saying, do you still maintain that position?
I certainly can. I certainly can. But I'm not sure whether I will.
Okay. When you came out and made that statement, where
But it's two different platforms, as we see. The other one, gis nañ ko, Bale Fatu Network la, waaye first one bi nangu nga ne plateforme UDP la, mooy fu mu solee.
Déedéet, xam nga li ma la bëgg a wax, li ma la bëgg a wax mooy ne nga understand benn wax. Di nga lu ñoo wax fii nii yëpp, failure bi si chief executive bi la commencé.
Mooy kan?
Mooy président Adama Barrow. Di nga réew suñ la ko joxee in a transition form, coalition agreement A, you agree, coalition agreement B, you start telling people that UDP ñoo ko rek. Ñoom luñ bugga UDP du ko def. There is nowhere in the world, amul benn civilized democracy si àdduna bi boo xam ne they have coalition National Assembly members, amut. Soo ma waxee, wax ma one civilized democracy. They can join forces together to form a coalition to remove an incumbent president, a sitting president. But député, then you kill the parties.
Ok, ñu dem.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xam nga maam, Déglu ma rek.
Mr Seydi la ñoo dem. Vidéo bi lañ nekk.
Xaaral ma wax vidéo, because xam nga lu tax ma bugg a laan. Laajal Mr Seydi, because I come back to all what Mr Dampha said here about the president, about what he did, about the country is not a good country, that we don't have a reason.
Vidéo bi rek laa bëgg a leeral.
Reaction bi, demal si Seydi Ly, waaw.
Ok, Mr Mr Seydi Ly.
Yeah.
Waaw, ñoo seetaanandoor vidéo bi. Yaa ngi doon wax ne buñ la joxee lu lay gëmloo loolu, di nga mun a xam lan nga ñu mun a leeralal ci vidéo bi nga doon seetaan ak ban plateforme la.
Ok, vidéo bi change dara. Xam nga Mr Darboe musuta wax explicitly ne mu ngi wax si turi UDP in any of those utterances. Xam nga, ñu ngi bëgg a confuse. Lawyer Darboe as the leader of UDP would always be invited to press conferences, just like man, I, the spokesperson of the UDP UK chapter. Da ngeen ma invite pour ma ñëw jox sama view bi.
Exactly.
I am not authoritatively talking on behalf of the chapter, just that my role la. So lu ma bëgg understand, xam nga bi yëpp. Ñun Gambia, we are not living in an island. We are living in the modern world. And I will give you an example of the UK. Ñoom ñu colonize, number one. Number two, ñoom ñoo ñu gën a avancé si démocratie.
Waaw.
Fii Angleterre, David Cameron, constitution bi joxoon na ko doole pour mu rule for 5 years. Waaye ndax resign? Xam nga Gambia rek nga di dégg, it's 5 years. It is not hard and fast ne Barrow has to go for 5 years. Xam nga explain na di Barrow has the option to resign. In fact, bu ñu doon def this 3 years, they knew that the constitution was 5 years. Ñëpp nañ loolu. Waaye ñu ne constitution waxut the leader cannot resign. Te President Barrow at the time, coalition candidate, gave his word. Man foog naa Gambians yi rek, we have to talk about integrity. President Barrow moo joxe kàdduwam bi, knowing that the constitution did say that ku win dina dem 5 years. Halifa Sallah understands the constitution. Ñoom ñoo indi this 3 years. So léegi Gambians yi, ku ñu war a joxoon tey mooy Adama Barrow mu war a change waxam bi because of greed. Because dafa dem mo State House, place bi nekk ko rek mu bugg a change waxam bi. But let's not change wax bi. Ousainou Darboe moo waxoon lii. Ousainou Darboe was talking in his individual capacity. How many times are we going to remind people of this? UDP musut a génne press release. Fan la UDP génne press release ne xale kii dafa war a dem 5 years? Won nañu ko. Fan la UDP génne
Waaye fooguloo ne ñi nga xamante ne ñoo nekk di wax dañ jàpp ne fu leader bi waxee, di secretary general of the party, Ousainou Darboe, bu waxee moom te ci mic yi dañ doon wax ne ci mic la doon waxee, dañoo jàpp ne Ousainou Darboe ci kàddu UDP la doon waxee.
Gis nga, xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la. Just few minutes ago, wax naa la fi ne Jeremy Corbyn mooy leader of Labour Party.
I don't
Wax na position different from of Labour Party. Waaye Angleterre fii, media bi nekkuñ di wax ne Jeremy Corbyn moo waxoon fii, because the elevation in politics is higher than ours. Nañ leen elevate suñu discussion bi. Jeremy Corbyn join na fi BBC, mu ne moom position ak parti dafa ute. And the British people are not saying ne Jeremy Corbyn yaa waxoon lii. Why are Gambia, why are we going to stoop our discussion so low? Lu tax du ñu war a elevate suñu
Jërëjëf, Mr Seydi. Léegi ñu ñuy seetaan ñoom ñoo mun a atte comme ni nga ko waxee.
Waaw, dégg naa sax moom ak ñaawur yëpp ñu ngi doon wax ne OJ wax na lii, waaye ndax te loolu, waaw, dama li ma doon bëgg a wax rek mooy ndax fooguloo ne da ngeen di ut fi ngeen di langaamu, because of léegi yéen doo leen doo wax loolu, ngeen bàyyi ba Ousainou Darboe ñëw génn wax wala UDP wax, ngeen commencé di wax ne AJ waxoon na, keneen waxoon na, léegi wéeruwaay bi moo amutoon, ngeen ut fa ngeen di
wéeru. Li ma jaaxal, dama ko dee wax fii saa yu nekk. Soo leen buggee remind nit, principal nit ki ngeen war a remind mooy Barrow.
Ok, président bi si.
Président bi si boppam. Su naree amut parti, moom kii wax na ko fi, amut parti. Ku amut parti, fans club ak movement, naka la ñoo amee rally? Te on the rally foofu fu ñu fa nekk, political party yi rek lañ nekk di wax, di wax wax yoo xam ne amu fen. Te dëggal lañ ko fen. Moom am na wax yu mu wax fii ne.
Waaw.
Naa ko tontu si yooyu. Wax benn, mu ne ñun, Ousainou Darboe moo ñëw Jaxase affaire yi mooy ne dafa like a ye feŋo ɲombo ɲombo le, a ye a fayi, a be a ɲiniŋ kaŋ.
dafa jël
Mu ngi ko doon ut. Lan la ɲombo ɲombo? Dara. Agreement bi. Ñun suñ constitution yi réew mi nii, moom li moo wax coalition president, executive president, loolu waxin la, amut si luwaa bi. Président su faloo rek, muy coalition president, muy executive president, muy party president, you assume the same powers. Yaa am power pour hire, yaa am power pour sack. The other bit bu moo wax noonu mooy ne coalition president dañ war a respect luñ agree si coalition. The same thing mooy 3 years bi bu ñoo wax.
Ba est-ce que constitution bi, noonu.
xaaral ma ñëw daaneel foofu
Waaye foog ñu intervene. Est-ce que fooguloo tamit constitution bi noonu la ko mayee tamit, li ngay wax ni power yi mu am?
Li ma wax la, li ma la wax, Gambian bi, lu tax ñu am benn bët?
noonu la ko mayee mu mun a toog Ah, yow loolu ngay wax.
Gambian bi ak gaay Barrow yi benn bët lañ am.
Gambian, yow da nga si génne.
Déedéet, déedéet, Gambian yi, man dama am ñaari bët. Dama laa wax ne man Gambian bu am ñaari bët la.
Déedéet,
su ma waxee lii, dama laa wax ne man Gambian boo xam ne ñaari bët la, lu tax ñu bëri am benn bët?
Ah, yaa ngi da nga leeral loolu.
Constitution bi Dafa explicit si loolu. Mandate na ko constitutionally, jox na ko morality in section 65 1A ak 1B pour mu judiciously mu resign and promise and keep his promise that he made to the people, the electorate, during his campaign trail. Lu tax duñ dee wax section 65? Xanaa boobu du constitution bi la nekk?
Non, am na ñu ko dee wax.
Déedéet. Ñu ko dee wax yépp, they are, wait, Halifa wax na ko. He is reminding the president that he will not advise him to prolong the stay in power to go for 5 years.
Waaw.
Because the constitution also provides him the morality to resign after 3 years.
And also?
And also, if he wishes, he can continue.
Yeah.
Now.
Now the president seems to be wishes.
Now, wait, if he wishes. Now, that xam nga that is the president's wish.
Waaw.
If the people who also wish to remind him, he's also the other bit of the constitution, how can that be bad? In all the statements you've had, have you had anything forceful? UDP is advising the president to respect. Is that an order? Dama dee dégg si radio ñu ngi wax ne UDP ñu ngi order, ñu ngi to respect and advice. Is that an order? Where in that statement there are words that are compelling? They are reminding him of his morality. They are reminding him that he should be a man of integrity. He should be a man of his words, and he should respect people. Because respect is reciprocal. Tey soo buggee réew nga wax lu ñu ne, ñu jox la suñ kaddu. Yow nga toog foofu nga ne da ngaa def lu la ne, yaa ngi ñoo jam faa. Jam faa bi foofu la commencé.
Waaw, ci wax boobu noonu, respect boobu mu respect.
Waaw.
Timing bi tamit. UDP ñu bari ñu ngi doon laaj lan mooy seen position, seen position. Laajte nañ UDP leader.
Léegi.
Laajte nañ PRO bi. Laajte nañ la sax nga ne yéen
Journalist yi, dama la bëgg a laajte. UDP seen decision, is it compelling? Is it written in any constitution? The time, the manner, the way we should make our decision.
No, but people
The UDP is an organized political party, my friend. The executive, when they sit over issues,
Waaye doo mun a weddi tamit ñaawul, doo mun a weddi people.
Xam nga yow laajte nga sa question.
Waaw,
yaa ngi bugg a ma leeral, yaa ngi ma laaj a following question. How can I answer the one?
No, dama laa waxal rek ne.
No, I'm telling you all the time when our interview we have here in EyeAfrica TV, there is one thing I have with you. Mr. Dampha, you gave him 5 minutes. I have my time. Wait.
No, but then
you gave him 5 minutes without interrupting him. I'm telling you this. This is what when I will tell you, the audience at times, that's why they will tell you things and they will comment and they will feel bad. And that's the reality. You gave Mr. Dampha, was sitting here. Wait, I was quiet.
Yeah.
He talked about Barrow, what he did, and the coalition agreement for 5 minutes.
No, but I do intervene.
No, you didn't.
When there's need be.
You didn't. I was here in the studio.
Waa léegi, aca, go.
Now I was talking about his points. You want to bring in other questions that will deter me from answering those questions.
Okay,
no, I don't understand that. And always I will tell you here, I don't understand your that policy.
Léegi, Technical time leen ko 5 minutes, no intervene.
Nine, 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 nine.
Go on.
Léegi respondal Essa.
No, ba Waaw.
Essa, li ma ko bëgg a wax. Suñu amee ku ñoo joxoñ baaram, nañ ko jox seen CEO bi, mooy President of the Republic. The government is not serious. Si luñ am ite, loolu ñu ngi koo toppa. Dafa am political ambition, not a transitional or reform ambition. Lan moo fi reform? Dëkk bi on a good footing, lan moo fi footing? Dëkk bi nii, there is no allocation. Let me tell you, the 2019 budget, there is no allocation for the most important sectors of the Gambian economy. That is the fisheries sector and the youth sector. It is a collated one for different ministries. When the office of the president can be allocated 700 million dalasis, you think that government is serious? The youth are the cream of the society. 63% of the Gambian population are youth. There is no special allocation for the youth sector. The fisheries department is entirely now exclusively foreign.
People in the markets are having it hard to even buy common bonga fish at the market at a very high price. When you go to the hospitals, you don't have drugs, even bandage. I'm a victim of that. Even bandage, I have to buy it outside. Where is our social, what they are saying, our social improvement on our lives that is in tandem with the so-called margin of economic growth when it doesn't have a direct impact on people's life? Fan la am? Under whose watch?
Ok, waaye loolu
GDP, xaaral ma ñëw. Ñu ñëw wax si Barrow.
Waaw.
Ñu mu ne de dafa am wax bu mu wax. Lii laa la wax. Mu ngi, you cannot do it.
Non, léegi dama bëgg.
No, Eye Africa, you cannot do it.
Waaw, dama bëgg nga
Billahi, you are not, you cannot do it. You cannot give me 5 minutes. You say technicians. I'm on quote. Technicians, give him 5 minutes.
Yaa ngi deviate.
La, déglu ma.
No, du 2-1.
No, Maam Jibi.
2-1 la. Yow ak Mr Seydi la.
No, Nyawuru, you seem to be deviating.
Man dama bëgga, I'm not deviating from anything.
No, you are seem to deviate of the topic.
Not the topic.
You are talking about, you are generalizing things.
I'm answering No, don't tell me deviating. I know what the topic is about. It's about the press statement that was given by the United Democratic. He said that is calling for public outcry.
No,
and secondly, he didn't also confine. You know what I don't want is, I'm a matured individual and nobody can put words in my mouth. In a debate or in wherever we sit in a platform, when we are talking about issues, when somebody deviates from the topic, he talks about something, I have the right to address that issue because that about the good footing.
So you accept that you are
No, wait, about the good footing that Mr. Dampha said was not a part of the issue at hand. That the government is on a good footing, we don't have reasons. He said the UDP don't have reasons to say that we should respect the 3 years because nobody will talk about anything other than. But one thing I want to tell you, if in as much as the president cannot respect any of his promises, he has betrayed all of his friends that were with him through thick and thin. So do you want to tell us you can blame anybody when it comes to morality for withdrawing your support for an individual that is not there to serve your interest?
Ok, léegi nañ dem ak Mr Seydi.
You cannot do that, my friend. Nobody can do that.
Well, let's hear from
Mr Seydi.
Yeah.
Dégg nañ Ñawur li mu wax, dégg nga Essa li mu wax, mu ne sukkandikuwu leen fenn fu tax ngeen oote press conference bi, lu dul bëgg a jaxase xeli askan wi rek moo tax ngeen ne yéen a ngi ànd ci 3 years yi, na njiitu réew mi respect ay kàddum. Dégg nga Ñawur li mu wax, dégg nga Essa li mu wax. Tey yow boo amee looy tontu ci loolu, lan nga mën a leeralal askan wi, rawatina ñi nga nekk ak foofu ci biir UK?
Waaw, sa question si ngi break na, dégguma bu baax.
The network.
Sorry.
Waaw, network bi la. Ma ne li may laaj rek mooy, dégg nga Essa li mu wax, Ñawur loolu la tontu. Essa mu ne li waral ngeen woote press conference bi ne yéen a ngi ci ginnaaw 3 years yi, dafa am kayit du nga xam ne nangu tola woon ci coalition bi. Ki nga xam ne mooy Lawyer Ousainou Darboe moo jëloon kayit gi, jëfandikoo ko ne loolu lay sukkandiku, mu jëlaat kayit gi, xalab ko ci mbalit bi, demaat jël kayit gi, fomp ko ba mu set, ne léegi nag nañ topp kayit gi muy coalition agreement bi.
Ok, not ma tontu sa question bi, but duma dee déglu. The bottom, the head and tail of all this is, nit yi dinañ am different xalaat ci ak lu parti leader bi wax. Ñeneen ñi dinañ joxoon UDP ne waa UDP ñoo tas coalition bi. Wax moom yàgg nañ ko. Ku nekk ak sa xalaat la. Waaye facts are there. Lu xew, UDP musu break any of the coalition agreement. Su fekkee ngeen mu am hard evidence, four point agenda bi, xam nga ñu ngi focus on the 3 years, waaye bu coalition bi toog, dafa am yeneen agreements yoo xam ne dañ d'accord, mooy ne ku gagné ku war a contest in 2021 as part of the agreement. Waaye lu tax nekkuñ di focus on that? Xam Lawyer Darboe dafa wax Barrow nga war a contest in 2021, waxut ko loolu de. Barrow fu ni mu ngi bëgg a taxaw 2021. So li mu wax rek mooy Barrow dafa ñëw place ne mu bugg a change xalaatam. Barrow buñ ko interview in Dakar, Barrow mu wax journaliste ne moom du waxeet. Te audio sax, ndax yéen doo la mën a indi audio boobu noonu play ko Eye Africa, because mu ne moom businessman la, su paree dina dem resign. Wax na loolu.
Waaw, bu ñu yeggee ci waxtaan boobu dinañ ko teg. Bu fekkee Essa dafa bëgg a bañ loolu, comme yéen ni ngeen bañee li nga xam ne moom la Ousainou waxoon, dinañ ko leeralal li président Barrow tamit waxoon ci ay kàddum.
Non, maam, ñun musu ñoo bañ lu Ousainou.
Non, non, non.
Xam nga waxoo ko si.
Déedéet, déedéet, dañ le ne lu ñu wax dafa seeta. Mr Seydi, sorry, man suma naataango la, mun naa ko stop ma wax lu ma wax, because moom mun naa am dafa break fu mu nekk. Ñun musu ñoo bañ ne Ousainou Darboe loolu la wax.
Ci plateforme yi UDP.
Li mu ñu wax mooy ne musuta wax on behalf of the UDP. I want you to understand one thing. Separate the party leader from the party As an entity.
Waaye ku ku ba léegi press conference si
Ñun suñ stance xam nga Mr Seydi Ly daf leen wax benn wax fii.
Waaw, mooy?
You were not in an executive meeting when UDP were deciding on this.
Ok.
I will tell you something loo xam ne yéen doo leen ko xam. Ousainou fu mu mus a taxaw, foofu la taxaw. But when majority say we do this, it's a democratic party.
Non, da ngeen bëgg a nax.
Non, déedéet, bu ñu wax loolu, loolu mooy nax. Yow léegi seen radio bi fii, seen TV bi, Lamin Kante mooy seen CEO. If whatever Lamin Kante say, yéen majority bi, staff bi, soo leen si d'accord, Lamin Kante lu wax loolu mooy.
Non, affaire bi du ay affaire.
Loolu dis, non, dama laa jox sample scenario.
Acca, Mr Seydi, ñëwal.
Ñun ba léegi ñun musuñoo wax ne dañ bañ lu Ousainou waxoon.
Waaw.
He has that civic right. Even tomorrow mu wax ne man damaa yóbbu nit lii lii, loolu Ousainou dina ko wax.
Non, waaye xam nga du ko
Ñun UDP, ñun fuñ taxaw lañ taxaw. What is the problem? MOU, respect ko. Wax waxeet boobu ci la bokka. 3 years bi yéen mandate MOU agreement bi suñ nekkoon ñu respect ko, Barrow moo violate 10. I will name you all. Resign from your party lekk la jël. Appointing bu moo appoint ministers consulut kenn, bu moo daaxa consulut kenn. Te 3 years boobu la wax, te moom dafa respect loolu. Wax waxeet mu ngi wax yoo xam ne loolu transitional president, yow doo bokk a 2021, yaa ngi nii fii di wax ne maa ngi fi ba 2026. Xanaa loolu du si xanaa loolu du si agreement bi la nekk.
Ñu ñëw si Waa léegi mayel Essa, Essa, dégg nga Lu ñaawar wax ak Mr Seydi.
Duñu wax loolu.
Yaa ngi doo yaa ngi
Ñoom duñu wax loolu.
Waaw, dinañ jël line si ci screen bi.
Dama war a
Waaw, di nga war a yaatal lu bari.
Waaw, da nga wax dafa bëgg a ubbi line si rek, gars yi ñëw.
Ubbi line si, call si dinañ commencé di dugg.
Non, balaa ñu da ngay tontu balaa ñoo ubbi call
I'll be interrupted when I am done.
Acca, ok.
Waaw, léegi non, fu ma bëgg a wax.
Ñu lifin. Ok.
Waaw, da ngay bàyyi rek kii mu wax. Call si line bu ñoo callee, bu boobaa ñu jox la time bi nga tontu ba pare, ñu gaay soog a jël call si. Foog naa ne that's a genuine one.
That's great.
Ok, maam.
Léegi mun ngeen a call ci number téléphone bi nekk ci screen bi, 395 2120, 395 2120. Moom number téléphone boobu, ku bëgg call, participate wala contribute ci programme bi, line baa ngi noonu, ubbil nañ leen ko. Essa Damfa ak Ñawur Koma ak Mr Seydi, lii lañ am ci li nga xam ne mooy plateforme bi. Essa, dégg nga li Mr Seydi li wax, dégg nga li Ñawur wax. Wax na ne matalu leen lenn ci li nga xam ne moo waraloon askan wi yaakaar président Barrow pour mu jiite réew mi. Wax na tamit ne li nga wax ci kayit boobu Lawyer Darboe jël sànni, président Adama Barrow ci boppam moo njëkk a xëtt sarta yi.
Waaw, dama gis ne gars yi, they are not really serious on the issues of the governance of this country or on the issues of being a serious opposition.
Ñan ñoo Ñan ñoo serious?
Ñun duñ Mark you, ñun duñ opposition.
UDP. No, what I'm saying.
No, no, no. You cannot say that.
Man fooguma.
No, waaye
Xam nga even 2-year-old baby, soo amee ñaari làmmiñ te amuloo fi ngay wéer sa evidence yi, dana xam ne even sa own doom sax dana xam ne suma papa amul benn lii. Because dinaa gis ne ñoom, kii wax na ko fii, mu ne président bi soo ko falee, amul, dafa war a consulter, amul, dafa war a sukkandiku si luwaay réew mi. Xam nga loolu waxoon na ko fii. Léegi if he believe in that, why the argument of these 3 or 5 years now?
Yes.
No, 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 xam nga ne maa ngi ko jox analysis.
Mr Damfa, déedéet.
Moom mu ne waxoon na ko fii.
Wrong analysis.
Waxoon na ko fii, mu ne Waaw, maa ngi ñëw foofu noonu.
Section 65 is in this
Dafa am 63 tamit lu mu wax.
Waaw, 65 lu mu wax
65 mu wax, 63 am wax na.
Waaw, 65.
Ñun yëpp constitution bi, we very conversant with the laws of this country.
Yes.
Understand nga?
Equally me.
Léegi section 65 dafa jox président right pour mu resign in a basis.
Advice and ko.
Understand nga? Mun na resign voluntarily, mun na incapacitated, fekkee moom dafa sick o dafa feebar bu munut.
Waaw.
Mun na toog sax comme li ma wax, mu ne ma resign na. Waaye voluntary resignation ak forcé, ndax benn la ndax du benn?
Who is forcing?
Ñan ñoo nekk di
Section 60, non, xam nga ñu seen 3 years bi.
You've not heard anywhere.
You know, you've been talking here. Moo kii mu doon wax fii, maa ngi doon déglu.
Léegi déglu ko, waaw.
Maa ngi doon déglu. Lii is not about werante, it's about to To joxe nit ñi chance pour ñu xam lu xew.
debate. Ok.
Understand nga? Te Gambians yi ñooy decide, du Barrow, du Darboe.
Fine.
Yaa ngeen ne ut réew mi, ñun am nañ ko, ñu toog suñu mandate. Léegi when we want to extend, dafa depend si Gambians yi ñu decide. O ñu jëf alternative, ñu jox leen. Loolu c'est des problème. Waaye foog ñu déggu si dëgga, ñu déggu si sarta, ñu déggu suñu kaddu.
Da nga bëgg gëm ne ñoom.
Waaw, ñoom amuñ kaddu. Amuñ kaddu because léegi Ousainou bu moo ootee press conference bi, Hamat Bah ñëw na fa si tuuri NRP. Mai Fatty ñëw na fa si tuuri GMC. Ousainou teew na fa si tuuri UDP. Kaddu bu moo gaaral foofu noonu, ñeneen wax ne loolu du kaddu UDP.
Who on earth will buy that idea? Seen press, seen kii bi, spokesperson, Almami Fanding Taal, last 2 days mu génne statement, mu ne Ousainou has withdrawn his previous assertion ne dafa endorse Barrow for 5 years. Has withdrawn. Man pare nguma, pare nguma.
Non, xam naa, xam naa, dama bëgg mu leeral. Ok, bàyyi
léegi.
Pare nguma.
Ok, léegi Amadou, jëlal caller bi ci ci soose la
line bi. Pare nguma, he have said a lot of
bëgg a wax. Dama bëgg a wax leen
rek. Waaw,
si soose. Xaaral ñu jël caller bi.
Nee na bu amul tur, amul sant.
Waaw, léegi xaaral ñu
jël. I will come back.
Amuñ tur, amuñ sant.
Waaw, léegi xaaral ñu jël caller bi.
Fans club lañ.
Waaw.
Hello.
Fans club lañ.
Salaamaaleykum.
Waxa fans club.
Hello.
Hello, yes, salaamaaleykum.
Yes, i niŋ
baara. Aleykum salaam.
Yoo, ali niŋ baara, ali niŋ baara, a be ɲaadi?
Be jaŋ doroŋ, alhamdulillah.
Koritenante.
Alhamdulillah.
I be call ke kaŋ mintoo le?
Nte lafita dulaa kiliŋ ne ɲininkaa la. Moo jamaa ka a fo ko Ousainou Darboe walla UDP flip flop ta le, a ye miŋ fo nuŋ kunuŋ, bii a be miŋ fo kaŋ a maŋ kiliŋ. Bari nte lafita dulaa miŋ koyindi la moolu ma, fo moolu faŋ je understand bo, Ousainou Darboe, 5 years o ɲiŋ, a ye jumaa le promise? Ousainou Darboe maŋ 5 years o support de. A ko, niŋ moo miŋ lafita ka Barrow forcer pour ka a jindi, m bi taa la court le. A bi taa la jumaa le court? Fo a bi taa constitutional defense la court ma, fo a ka taa Barrow le defense court? Fo moolu ye jaŋ fuloo understand. Ousainou Darboe ka taa Barrow le defense court. A maŋ tara taa ka moo defend la jee de, Barrow. MOU mu Gambiyankoo bee le 2016. So different, these are two different things. Barrow ye Gambiyankoolu le bee disappoint. Because of Barrow taata Gambia bankoo bee le ye a ye two, a ko i ko 3 years. Ousainou Darboe ko niŋ moo wo moo ko i be Barrow forcer la, m bi taa la court le, ka taa jumaa defend jee? Barrow. So fo ŋa jaŋ fuloo bondi ɲoo ye ɲoo to foloo. Aniŋ fanaŋ, nte fanaŋ balafaa miŋ ye nte soto, nte lafita dulaa miŋ faŋo ye nte faŋo balafaa Gambiyankoolu la kuwo to. Ntolu bee be diyaamu kaŋ nuŋ jaŋ ko Yaya Jammeh, a dammaa le mu APRC ti, ate le ka moolu bayi, ate le ka APRC decide, ate le ka Gambia decide. N naata saayiŋ ko UDP hani, UDP party leader le be m buloo kono, bari executive le bi jee minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta decide la partiyo be taa la ɲaadii le. Nte ŋa a miira moo bee ɲanta kontaani la wo la ka a je ko saayiŋ ŋa partiyo soto miŋ ye a loŋ ko a ye executive o soto, itolu faŋo jaatoo ka niŋ party leader ye kumoo fo moolu ye balaŋ noo a la. I ye a fo party leader ye hani, i ye ɲiŋ miŋ fo teŋ ntolu maŋ d'accord.
All right, thank you very much. Abaraka, abaraka baake. Ŋa i la contribution o moyi le. Ɲaawuru, xam naa ne kii moom, waaw.
To come back to the point.
Li moo wax ni, li moo wax ni.
Waaw.
Daf ma dog.
Waaw, waaw, dama react si lii. Lu mu wax ni.
Muy support sa démocratie.
Li moo wax, this is the, lii laa la wax fii. Ma ne la, we are a democratic party. Ñun yëpp luñ fi doon jooy. I ko de naanoo ka mu ne kumbo ci ko. We were saying Yaya Jammeh was a tyrant, he was the dictator, he is alpha and omega. Whatever he decides in the party, that is what happens. But now we are seeing something, even if the party leader says something, the UDP executive can come back democratically and say we are not with that.
But he was Moom mu ngi doon wax
No, déglu ma rek. Ousainou Darboe lu ñoo wax yëpp, Ousainou Darboe lu ñoo wax yëpp ak ñu nekk di wax fii yëpp, kenn gënut a bugg a Adama Barrow, tey lañ bugg a Barrow.
Kan?
Ñu dee wax fii yëpp.
Ñoom
Mr Danfa sax.
Non, waaye te Waaw.
Xaaral ma wax la. Xam nga nit suy àndaa nit.
Ok.
Ngeen am divergent views.
Waaw.
Loolu taxut ne ñii dañ la bañ. Ñu bari ñu ngi Barrow tey di ko advocateal, saana luñ ko karta, I can attest to that.
Waaw, nañ jël caller bi.
Saana luñ ko karta.
Nañ jël caller.
But they will, because of their own interest, ñoom ñoo xam luñ dee am si Barrow.
Hello,
nañ lijjante loolu, ñu bàyyi Gambia bi mu dox.
Hello caller, sëñ bi, baaxee ñu tur bi ak fooy wootee.
Hello.
Waaw, na nga def? Baaxee ñu tur bi ak fooy wootee.
Jàmm rek, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla. Noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Ibrahima Touré, di wootee suma kër fii Jabang Estate.
Yaa ngi woote Jabang.
Waaw.
Acca, sëñ Ibrahima, dégg nga waxtaan bi, lan moo ci say kaddu? Dégg nga Essa li mu wax, Ñawur li mu wax ak li waral coow li.
Ñaawur suma naataange la, suma xarit la, ñoo bokk parti ci UDP ak Danfa bu fa toog nii tamit ñoo bokk réew mi ci Gambia ak yéen ñëpp ñu fa nekk, maa leen a sant di leen gërëm leen ñëpp.
Ñu ngi lay kontaane.
Waaw, di leen wax ne seen programme bi man moom soo leen duggee Eye Africa TV dama leen di follow up trop.
Ñu ngi lay sant ci loolu.
Te dama dee contribute lu bare bari, waaye call moom tey laa call.
Acca, ñu ngi lay taataan si sa xalaat.
Waaw, di leen wax ne fu mu nekk nii tollu nañ tollu boo xam ne ñu gaawalantu, ñu toog ñuy waxtaan, waxtaan façon yi baax na trop. Mu ngi toog mu ñu xool. Alaaji Ousainou Darboe muy suñ parti leader mu ngi toog di ñu xool te di ñu
Ibrahima, ñu ngi lay teewlu. Allo, sëñ Ibrahima.
Hello?
Waaw, dafa mel ni ñàkk nañ sëñ Ibrahima ci line bi.
Waaw, ma ñëw.
Xam naa ne ñëwul léegi, léegi nga am loo wax de, ah.
Ma, non.
Alpha Robinson.
Waaye man
Bàyyil ñaaw.
Is the NAWEC, is the former teacher of the president.
Xam nga, foog ñu bàyyi xel di tuumalante. Yéen gars yi UDP, dañ foog ne anybody saying supporting Barrow rek, dañ la jox dara. Loolu mooy seen perception. Léegi dinaa.
I know so.
Non, xaaral.
Non, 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 bàyyi rek.
I know so.
Non, waaye xaaral, baara rek.
I will tell you so.
Waa léegi xaaral.
I know so. It's not a joke. I know so.
I will hit the nail.
Dañ ko respond.
I will hit the nail today.
Ok.
Ngeen, dama bëgg ngeen may ma.
Waaw.
Ñan ñoo toppa Barrow based on their interest? Man Barrow xawma ko woon.
Waaw.
Me, I was PDOIS.
Waaw.
Time bu ñoo def coalition convention, man Halifa laa àndawoon. Waaye bés bu ñu fal Barrow ba toog.